Alifun ba taa'un sa jiimun haa'un xaa'un daal zaalun ra zaayun siin shiinun saadun daadun taa zaa'un ayn ghaynun faa qaafun kaafun laamun miim nuunun haa waawun yaa. Lii mooy xuruuful hijaa. Alifun ba.
Jërëjëf. Asalaamaaleykum wa rahmatullah, mbokk jullit yi, mbokku téléspectateurs yi seetaan seen chaîne bi di Solution TV. Ñu ngi leen di nuyu bu baax, di leen ziyaara, di amaat mbégte ak kontante pour dajewaat ak yéen ci seen émission bi ni ngeen ko baaxoo amee semaine bu nekk. Solution TV andi leen seen émission Al Islam wal Haya, nekk jataayu daara ji, ñu di fi dalal ay boroomi xam-xam comme ni ñu ko defee woon ci semaine yi nu génn yépp. Tey nag ñu delluwaat ci daara ji ba léegi rek, dalal benn boroom xam-xam bu mag, Imam Moustapha Cissé. Dinañ ci ñëw, dëkk ba Malika, di boroom xam-xam, di jàngalekat, yore daara di jàngale. Ñu fas yéene waxtaan ak moom tey ci waajtaayu màggal. Ñu ngi waajal màggal gi, incha Allahu taala, ñaan Yàlla mu may nu nu yegg ci ak jàmm. Dafay jaadu ñu dalal ci ay boroomi xam-xam yoo xam ne non seulement dañuy jox nit ñi yóbbal, waaye dañ leen di joxaale sërica, nga xam ne danañu xam nan la ñuy waajee dem, danañ xam buñ demee nan lañ fay nekkee, danañ xamit buñ dellu si waatee ban comportement lañ ci war a am. Te yaakaar naa du yoon bu njëkk ñu mës ko dalal ci plateau. Daa iman daanañ ko ci dalal, boobu ñu ngi nekkoon ci benn rajo. Tabaarakallahu, tey ñu woowaat ko pour bokkaat ak moom émission ci waajal màggal. Jaajëfal Serigne Fallou Goumbala mi ñu nekkal ci xarala gi, jaajëfal Baye Assane Mesere, Serigne Chouaïbou Diop, Alhaji Sanjogu Sena Omar ak mboolem ñi nga xam ne ñoom la ñu bokkal la kër gi. Yàlla dolli leen jàmm ak tawfiix. Imam Moustapha, ñi ngi lay nuyu, di la bàyyi nga nuyoo ak mbokk téléspectateurs yi ñu ñëw ci émission bi, incha Allah.
Jërëjëf sëñ Babacar. Auzu billahi min asheytaan rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, walxaqibatu lilmuttaqin, wala udwana illa ala salimin, wasalaatu wasalaam ala man la nabiya baxdahu, Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, wa ala alihi wa sahbihi wa sallama taslima. Sëñ Babacar, ginnaaw bi ñu sante Yàlla, julli ci Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ñu ngi lay nuyu, di la siyaara, di nuyu sëñ Assane Mesere ak sëñ Sanjogu ak sëñ Sohaybu ak mboolem ñi nga xam ni ñoo lañu bokkal kër gi, di nuyu techniciens yi, di nuyu auditeurs yi, di jiital ci nuyoo bi nag mboolem xalifa généraux yi nekk ci réew mi. Yal na sunu borom sàmm leen, aar leen, yàggal leen ci kanamu njaboot gi.
Amiin yaa rabbi.
Ko defee di nuyu mbokki spectateurs ñi nga xam ne ñu ngi seetaan fu ne, di leen wax asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Jërëjëf, kooku mooy imam Moustapha Cissé. Yaay imam, léegi balaa ñuy ñëw nag ci tomb bi, ci waajtaayu màggal geeg ya ca aju, fi ñuy njëkk a tàmbalee ak yow mooy kan mooy Serigne Moustapha Cissé, ci lan, ci njàngam, ci dëkkuwaayam, fan la jàngee, fan la dëkk, fi mu jaar ba keroog muy ñëw di sampu daara. Maanaam buñ bëggoon a xam dara, buñ bëggoon a xam lenn ci Serigne Moustapha Cissé, ndax mën nañu xam fan la jàngee ak lenn ci parcours am rek, incha Allah.
Jërëjëf sëñ Babacar. Sëñ Moustapha Cissé taalibe la rek, xale bu taalibe bu ndaw boo xam ni ngi juddoo ci dëkk bu ñuy wax Ngomeen, nekk ci département Thiès, arrondissement Thiénaba. Waaye tel fa jóge nag, jànge ci suma nijaay ku ñuy wax Ibrahima Ngom ca Thiénaba, nekk imaamu ratib ba Thiénaba Gare, waaye nekk chef du village su Thiénaba Gare.
Macha Allah.
Yal na Yàlla yàggal ko ci sunu kanam, ba tey mi ngi dund, moom ma jàngal dalal alxuraan.
Alhamdulillah.
Buñ fa nekkee ci kër sëñ Ousmane Seck bu Mbuur la ñu laa dale alxuraan. Ñu jóge fa dem dëkk bu ñuy wax kër Mamour Pé, di nooraani fu ñuy wax Serif Lo ci boori Tiwaawoon, di ñëw Dakar ko dellu Mbuur.
Ba Yàlla def ma jóge fa, dellu siwaat Ngomeen, def fa benn at ci franco arabe. Jóge fa door a ñëw Thiès nag ci Al Azhar. Jëkke ci école Sëñ Seex Mbàkke bi ne angal Sëñ Fàllu. Jóge fa dem ci Al Azhar. Ba ci année 80 yi ci laa fa jóge nag dem Kaolack. Ci Al Azhar ba tey bu Cheikh Mourtada. Def fa 4 at. 84 laa door a dellu si Dakar.
Macha Allah.
Nekk fii ci Pikine, ñetti mbaar. Di jànge ci benn école boo xam ni ku ñuy wax Ahmad Taïb Diouf moo ko moomoon. Nekk ci boori marché Safanel, buntu Pikine. Nekkoon borom xam-xam bu mag, yal na Yàlla yërëm ko.
Amiin waay.
Daan wax ni boo ko bëggee xam moom waa Sibi Xutaan la woon.
Waaw.
Ko Yàlla mayoon la, daan wax naan: jinsiyati séréeri yun yaasa wa maskani xutaani yun yaasa.
Macha Allah.
Waaw, nee na boo bëggee xam man maay kan, séeréer la, sama dëkkuwaay fan la, ñu ni Sibi Xutaan. Yal na Yàlla yërëm ko, mu doon saaxir bu am solo.
Mu ne xutaani yoon.
Xutaani yoon, waaw.
Wax na dëgg, Sibi Xutaan
yoon. Góor goo xam ni gu bari woon xam-xam.
Est-ce que
Mus nañuy jàngal ci wàllu badal. Ñu dem dem dégg ñu wax ji, mu daal di ni xaaral ma ñëw, dugg bureau rek génn ñëw.
Cey.
Daal di ni usika yaa saahi ala siwaaji, waxtar la bi batan lima tunaaji, laa tankahan bintan tusihu sirra wala lati tubdi ladayka faqra.
Macha Allah.
Wa haaluha fi jawlatin la tastaxir. Macha Allah, leçon bi ñu dégg ko ci dégg bu am solo. Bi ma nekkee foofu nag, Yàlla def 84 ba 86, ma dem Thiénaba jàngale ji fa benn at. Ba ma fa jógee 86 nag, laa dem 87 Bakel. Bakel laa nekk ba 89, événement Sénégal Mauritanie fa la ma fekk. Ci dëkk bu ñuy wax Jaawara. Maa ngi jëkk a jàngale dëkk bu ñuy wax Manayel ci Bakel. Ba ma fa jàngalee ñaareel at bi laa bàyyi, jóge fa ñëw ba Jaawara nag. Ba 92 laa fa jóge dem Sierra Leone, ci benn mahad dirasat islamiya boo xam ni Arabie Saoudi ñoo ko moomoon.
Macha Allah.
Ñu dem fa, mais laata ñuy sori ci njàng mi, rebelle yi ñëw tëj école bi. Ma continuer di def cours particulier anglais ci biir foofu. Def fa 2 at. Door fa jóge nag dem Égypte. Dem Égypte, def dirasa xaasa, jóge fa dem ci université Al Azhar. Mais sama ñaareeli at ma jóge fa dem Arabie Saoudi. Fa laa jógee ñëwaat Sénégal. Defe noonu dinaa mën a dellu ndax li may jàng lépp awma bourse. Maay Égypte 3 mois, ma ñaan visa dem Arabie Saoudi, jënd fa marchandise andi Égypte jaay, bu jeexee 3 mois ma delluwaat.
Yaay démerdeel sa bopp.
Noonu laa doon boole koog njàng mi.
Est-ce que
Waaw, bi ma dellusiwaatee, macha Allah, dugg nag ci commerce, dellu Bakel dugg ci commerce. Bi ma duggee ci commerce nag ba 2022, ci laa ñëw nag ubbi daara ci Malika.
2022, 2002.
2002, waaw.
Deux.
2002.
2002.
Laa ubbi daara Malika.
Ok.
Fekk booba maa ngi ñëw Malika nag de 1997 laa fa am kër. 98 laa fa toxu si.
Est-ce que
Mais 2002 nag laa ubbi Daara ji, door a toog nag.
nga ñëw nag toog.
Yàlla def sama benn xarit boo xam ni xamoon nga ko, muy Serigne Cheikh Diène.
Waaw waaw Wallaay.
Bi may nekk Bakel. Mu ni ma ñu ngi tabax jumaa de, te bu ñu paree yow lañ ci yaakaar.
Allahu akbar.
Ma ni ko man aw ma jot ndax ndaw laa te dama yitte yi dafa bari.
Cey.
Mu ni ma daara ji sax fi mu toll maa ngi recruter ay xale, àbb naa kër ba ñu ngi bëgg a ubbi daara ji.
Est-ce que
Boo ñëwee lépp ci sa loxo lay nekk.
Est-ce que
Yàlla dogal ba ma ñëwee ma jéem a bañ imaama ga. Ni ko dem leen ci ku ñuy wax imaam Ngañ Demba mu tànnal leen imaam ndax man aw ma jot.
Cey.
Mu ni ma ci moom la ñu dem, moom moo la tànn.
Allahu akbar.
Ma ni leen may leen ma ma dem gis ko. Ma dem, imaam yal na ko Yàlla yërëm, def ma xelu mag.
Cey.
Dama nuyoo ba pare rek mu ni ma mbir de boo ko manee te nanguwoo ko def ba kaneen ku ko mënul yor ko, am nga ci responsabilité. Xamatuma lu may wax, ma ni ko ñaanal ma ma dem. Ma ni ko ñaanal ma, waaye nag dinaa la wax la sëñ Babacar Sy waxoon taalibe ba. Mu ne ah, mu ni ko taalibe bi da ko ni sëñ bi ñaanal ma ndax dañ maa fal imam. Mu ni ko ñaan gi nangu na ba pare, waaye dinaa la conseil.
Cey.
Mu ni ko conseil bi mooy lan? Mu ni ko bu la jàkka ji dul namm, di nga ñee say morom. Ndax sa njaboot gi yow la ko Yàlla laaj. Te jàkka ji julli wuñu tey ndax imaam ñëwul, doo ko dégg.
Déedéet.
Kon nag wutal ay imaam, ay naayib. Di wuute tey wutal. Waaw,
del wuute tey wuutal. Wax na dëgg.
Yàlla def nag, defal ñu ca tawfiix. Ci loolu la ñuy dund. Daara ja nekkoon franco arabe, ndaw ñi di jàngi, di wàcc, di ñibbi, ba xale yu bari tey am na ñoo xam ni ñii ngi boori Bignona, ñii ngi boori Sédhiou, ñii ngi fu ñu bari fa lañ jaar ba ñu ngi ci gouvernement bi di jàngale léegi.
Est-ce que
Waaye ñu dem ba ci kanam nag ñu changé ko, def ko internat.
Macha Allah.
Léegi internat la ñu yor. Tudde ko Omar Ibnul Xataab.
Macha Allah.
Nekk Malika Kawsara.
Macha Allah.
Fii daal ci gàttal mooy jaar.
Macha Allah, barakallah fiik. Waaw, am nga ahliya wax ci diine de, dëgg dëgg. Parcours bi am na solo. Li wér mooy fi nit war a jaar am yitte pour am xam-xam, jaar nga fa. Bi nga paree itam defaat nga yitte pour jéem a samp daara ngir mën koo doxal. Alhamdulilah rabbil alamina, ñi ngi ñaan daara ji Yàlla barkeel ko.
Amiin, amiin.
Du ñàkk dinañ amaat beneen émission boo xam ne dañ koy gën a yaatal nag, dugg ci biir daara ji ak façon bi ngeen di doxalee. Mais comme tey dañ defoon spécial màggal, c'est normal ñu xam kiy wax mooy kan.
Incha Allah.
Te ku déglu ubbi bi da nga xam ne kiy wax daf ci war a wax. Waaye nag du tere mënoon nañ gën a xóotal ci daara jeeg na méthode ya di doxee. Mais loolu danañ ko jàppal idda, incha Allah, bu ñu lay invité waat danañ gën a yaatal ci loolu bu soobee Yàlla. Ñu ngi la ciy jaajëfal bu baax. Jërëjëf Serigne Moustapha, ñi ngi ci wàccaayu màggal di bésub Cheikhul Khadim, Cheikh Ahmadou Bamba radiyallahu anhu. Bu ñëwee ñu gis fu nekk ci àddina nit ñi riir jëm fa ngir am yaakaar ak i yittewoo Yàlla ak di ko santale Yàlla ca bés ba nam ko sàkkoo woon ci képp koo xam ne gëm na ne aji gëm nga, gis na ne Yàlla defal na ko lu kawe njortam te lott na ci santal ko boppam moom képp. Muy ñaan képp kuy aji gëm rek nga jàppale ma ci cant gi ma santale Yàlla, nga santale ma sunu borom.
Subhaanahu wa taala.
Waxtaan wi yépp ci loolu la ñu koy tënk. Mën nañ la bàyyi nga dellu si ci jataay bi. Yóbbal bi d'abord, wala balaa yóbbal bi, sababu màggal gi lumu ak yóbbal yi naka lay demee, ndax mën nañu tënk tuuti foofu, sëñ Moussa?
Jërëjëf sëñ Babacar. Ñu ngi sant Yàlla bu baax ci dalal gi ñu dalal ak yaatal gi nga xam ni yaa ngi koy yaatal ci liggéey bi nga xam ni yaa ngi koy liggéeyal lislaam. Ku la xam xam ni ci lii ngay xëy, ci ngay gont, sa temps bépp jox nga ko ko. Yal na Yàlla fay.
Amiin yaa amiin yaa rabbi, amiin yaa rabbi.
defal li ci lu kawe sa Xam nga màggal mooy sant Yàlla.
Est-ce que
Ndax bu njëkk xewul woon.
Xewul woon.
Waaw, bu ñu waxaan màggal, maanaam turu màggal, li ko indi, Sëñ Tuubaa bi mu santaane ñu santale ko Yàlla, dañoo demoon ba murit yu xër yi, bu tabaski jotee, jaral na leen denc seen tabaski pour bisu màggal bi ñëwee ñu rey ko ngir santale sëñ bi.
Ndax bernde
di ko tudde ko tabaskiwaat, wala ki tabaski woon wutaat beneen xar pour sant gi mu tudde ko tabaskiwaat.
Tabaskiwaat, ok.
Sëñ bi ni leen bu leen ko tuddee tabaskiwaat, ndax loolu day du sunna.
Cey. Wallaay ndeysaan.
Waaye tudde leen ko màggal.
Est-ce que
Loolu indi baatu màggal bi. Màggal bi nag dafa am lu ko waral. Li ko jiitu mooy tukkib sëñ bi.
Waaw.
Dafa tukki woon. Ba muy wax ne xarajtu yawma sabti zamina asar.
Waaw waaw.
Lan moo taxoon mu génn?
Li
Mu ne li xidmatil muxtaari fi sahri safar.
Wallaay wallaay.
Xam nga ñun 18 safar bi la ñuy màggal bis bi nangam nangam. Mais sëñ bi weer wépp lay màggal.
Est-ce que Waaw waaw, ci weeru.
Parce que fi sahri safar la wax. Waxul fi samaniyata asar.
Déedéet, waaw.
Déedéet.
Weeru.
Ci weeru màgg safar lay màggal. Bi mu demee nag, damay wax ni ñun ñëpp war nañu sant Yàlla, waaye war nañu sant tubaab bi nga xam ni ñoo fexe ba génne sëñ bi. Ndax buñ ko génnul woon duñ ko xam.
Waaw, loolu dëgg la.
Waaw, buñ ko bu génnul woon.
Loolu dëgg la. Kon lii yëpp du xew tey.
Du xew tey.
Déedéet.
Déedéet. Moo tax bañ ko génnee, ànd ak moom di dem, jàpp ni prisonnier lañ yor.
Cey.
Mu ni leen dañoo réer rek.
Asiru mahal abrari hina aziru.
Wallahi.
Wa danna al ida anni hunaka aziru.
Wallahi.
Ñoom ñu ngi dox ànd ak man, jàpp ni prisonnier lañ yor.
Waaw.
Te man maa ngi dox ànd ak ahlul badr, maa ngi dox ànd ak ku Yàlla mës a defal teraanga.
Allahu akbar.
Kon dañ ko génnee ngir tas daaraam. Même benn bakkaar la amoon, mooy dafa gëm ni Yàlla kenn la.
Allah.
Rasulullahi rek mooy sangu jamono.
Allahu akbar. Sallallahu
Te ñoom bëgguñu ko d'accord ci loolu. Ñu ni kon kii li ñuy def, fi ñu jaar ak i moroomam, nañ fa jaar ak moom.
Wallahi.
Fexe nañu sottiwul, ñu ni nañ ko génne.
Wallahi.
Sabab bu ci nekk rek dafa am sabab, waaye la lay mbir mu dëgg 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 mooy la mu wax rek ni Yàlla moo namoon ma liggéeyal xeet wi.
Waaw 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 waaw. Dëgg la de.
Sababu xaybati anna Allaha arada an anala minhu jaaha wa an akuna xaadiman fi dawmi wa an akuna safihan lil xawmi.
Allahu akbar.
Lii moo tax.
Maanaam
Yàlla moo namu ma liggéeyal sama askan, waaye nag fu sori, réew mu ñuy wax daw mi, waaye ma nekk koo xam ne bu ëllëgee damay ràmm sama xeet.
Allahu akbar.
Lii mooy sababu tukki bi.
Dem gi.
Ñu génne ko nag mu metti lool, ndax génne gi sëñ keroog biñ ko wooloo, mu yebal maam Thierno Ndar.
Ndeysaan.
Maam Thierno dem, gouverneur bi yebal kaneen ni ko na ko jox lettre bi, mu jox ko, mu ni ko déedéet, daf ma waxoon ki ma yónni dañu ma yeddan bi yeddin, loxo ak loxo rek.
Ndigal.
Kooko demaat wax ko ko, gouverneur bi génn teg palaat ni ko teg ci lettre bi, mu ni ko waxuma woon loolu de, loxo ak loxo la ma wax.
Yeddan bi yeddi.
Mu jox ko loxo, mu jox ko lettre bi. Interprète bi, ki nga xam ni mooy tarjama di tarjama maam Thierno, li maam Thierno yi wax ak li muy wax bokkut. Maam Thierno xool kanamu gouverneur bi, xam ni kii li muy wax ak li mu koy wax bokkul, ndax mi ngi gis mi ngi changé, mi ngi mer. Mu génn wutali boppam ku ko tarjamaal.
Kon kooku ab jaxasekat la woon.
Jaxasekat la.
Dëgg la.
Yàgg nañ fi.
Dëgg la.
Ku baax ku nekk rek, boo bëggee nekk Moussa rek am nu mu Sa wet.
Wallaay dëgg la. Firawna ca wet. Dëgg la de.
Boo bëggee nekk Mohamed, Abu Jahli ne sa wet.
Wallaay wallaay.
Mu woo kaneen mu tarjamaal ba mu comprendre wax ji, mu ne ko kon d'accord, boo demee ne ko ñu ngi koy xaar, yabaloon naa ay gaay sax pour ñu jëli ko, waaye ñu ngi ci yoon wi, dinañ ko xaar, bu ñëwul nag danañ ëgsi, dinaa leen woo nag fa ñu toll ñu toog fa di ko xaar, waaye bu ñëwul danañ ko fekk foofa jël si ko.
Est-ce que
Maam Thierno retourné delluwaat. Bi muy dellu Mbàkke Bari, fekk na Sëñ Tuubaa pare na ba génn.
Maa la ko wax.
Waaw, ba mu commencé di ko nettali, mu ne ko Thierno dara jërumaa wax.
Yëg naa lépp.
Dett mbeer ba nga taxawoon sax milentaan yi dox say tànk di wàcc, xam naa ko.
Est-ce que
Daal di préparé ànd ak ñoom dem. Ci gàttal, ba ni mu àggee Ndar ak la fa xew, 20 fan yam fa am wala lu manqué, ba niñ préparé andi ko Ndakaaru. Xam nga li gën a metti mooy jëlee leen Dakar, Ndar ba Ndakaaru ci train boo xam ne da nga taxaw.
Wallaay Allah.
Toroxal ko. Bi mu ñëwee fi ñu ko dalaloon, ba mu yaakaar ni dafa war a toog foofu kër googu, mu demee ba guddi lañu yebal ndaw ni ko kaay wuyu. Ñu ñëw jël si ko, ndeke boobu ñu ngi ko yóbbu ci néeg boobu ñu ko fanaanaloon fii ci camp caverne Samba Diéry Diallo.
Caserne bi la.
Fa la néeg ba nekk.
Est-ce que
Néeg boo xam ni préparé nañ ci bépp mitit rek.
Lu bon rek. luñ Xalaat lu ko mën a sonal.
Lu bon rek. Sëriñ bi fi mu jaar fépp ci àdduna metti na, waaye li mu mitit lu ci néeg boobu bindu ko faneen.
Allahu akbar.
Moo tax mu ni iza zakartu zalika al mabita wa zalika al amira wa sabuta taarat nafsi ila al jihad lakin nafsi sabba anil maahi.
Wallahi. Allah.
Nee na saa yu ma xalaatee ñetti guddi Ndakaaru yooyu, du ma bëgg lu dul jël ngànnaay xeex, waaye nag comme sama xol seey na ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, Ma baale.
Wallahi wallahi wallahi.
3 fan yi mat, lépp xamul fu mu jëm.
Est-ce que
Ñu dugal ko ci gaal di ko yóbbu.
est-ce que
Waxtu julli jot, nee nañ diggante Conakry la ak Sénégal, ñu ni diggante Gambie la ak Sénégal, ala kulli xaalin ci biir ndox mi la.
Voilà.
Préparé nañ ko ni ko yow kat nee nga doo tooñ sa borom te julli wax jot.
Est-ce que
Nee nga doo tooñ sa morom te boo jullee ci gaal gi tooñ.
Nooy def?
Mu commencé jóg di jàpp, ñu yebal benn xale bu jigéen mu ñëw laal ko, mu dagg njàpp.
Allahu akbar.
Commencé waat, kooku ñëwaat laal ko ba ci ñetti yoon. Nee na dem naa ba koy bëgg a mu def musiba.
Waaw.
Waaye nee na ma xam ni ki ma àndal Muy Seydina Muhammad
Allahu sallallahu alayhi wa sallam.
Def na ma may nekk koo xam ne nii saa nafin bi laa dara, du ma lor kenn.
Te yooyu yëpp ñu ngi koy provoqué rek pour merloo ko.
Pour merloo ko. Nee na ci laa jóge nag jàpp ñetteel, ñeenteel yoon bi ci la jàpp, jël deram sànni ci géej gi. Xam nga li tax ñu xam ne Sëñ Tuubaa gore. Ku sànni sa der ci géej, Bato bi daw, der bi daw, ngay julli ba pare, su doon mën a man faneen laay jëm.
waaw. Waaye doo delluwaat kay, gaal gi kay du duggaat.
Du ma ci duggaat. Te Sëñ Tuubaa li yéeme ci moom mooy bi muy dem andut ak kenn ku koy dimbali wala ku koy jàppal leen. Bagage yi mu yoroon bu nekk benn jàppukaay la am. Gaal yi moomu ni bu ne benn jàppukaay. Gaal baneen bu mu am bi mu ñibbisee ànd ak mbooloo lañ ko door a def ñaari jàppukaay. Waaye bi muy dem gaal gu mu yor benn jàppukaay.
Parce que moom rek kay téye.
Moom rek moo ko Waaw.
Waaw, dëgg la. Allahu akbar.
Ba mu ne carax ci biir gaal gi la ni wasixtu bi rabbil arsi sil juudi wal afi mahal Mustafa wallahi lii muxlidu safi.
Est-ce que
Yàlla laa wóolu, Rasulullah mooy sama jëwriñ, moom rek laay liggéey. Tukki boobu nga xam ne nag sëñ Babacar def na ko sabxata ahwaamin wa sabxata ashurin wa sabxata ayaamin kama alimtu.
Maanaam?
8 at yu manqué tuuti la fa def.
La ilaha illa.
Musta mooy boroomam. Musta nungu lu mu bañoon, musta bañ lu mu nungu woon.
Allahu akbar.
Lépp mi ngi ko def ci liggéeyal Yàlla. Salaatu sitta bi mathi sitta tatti ibatta mahatti saay.
Allahu akbar.
Tagg Yàlla, julli ci yonent bi.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Tagg Yàlla, julli ci yonent bi. Lii rek moo doon baax. Loolu mu def nag ba dem Dahomey, dem Conakry, dem Congo, dem Lambaréné ak Mayomba ak la mu daj foofu ci at yu bari, nga xam ne bañ koy yóbbu ci yoon wi la xamee ni Gabon la jëm, xamul woon fu ñu ko jëmee.
Est-ce que
Mu dem ci àll boo xam ni la fa nekkoon ci ay godd yoo xamante ni ku ñu màtt nga dee.
Allahu akbar.
Gis nañ ci moom, mënuñ ci dara. Gasal nañ ko pax, dugal ko ci, mënuñ ci dara. Boole nañ ko aw rab, gaynde, mënuñ ci dara. Léegi nag ñu wut juróom benn nit yoo xam ni d'accord nañu ñii ñoo dàq jam ci ñoom.
Allahu akbar.
Ñu taxawal ko, yeew ko ci garab, ni leen tiire leen.
Allahu akbar.
Nee na ci bis boobu sama borom jox na ma loo xam ne nii maa yoxi jëli salaasa, maanaam 13 nit yooyu ñu joxoon fital, ku ne ni la diiral jam, Sëriñ Tuubaa suñu borom may na ko keroog lu gàccaal juróom benn yi. Kenn ku nekk ba nga tiire yow ci sa bopp, bal bi ci yow la del si, nga ni jànj ak daal.
Allahu akbar.
Ñu xam ni kon moomu pexe dootu Mujj ñu ni koy laaj ni ko yow amoo ñooy àndal?
yàqu na, dëgg la.
Mun leen rafiqi kitaabullahi wal Mustafa nabi.
Wallahi ndeysaan.
Yonent bi la àndal ak alxuraan.
Wallahi.
Awma kaneen ku may àndal.
Wallahi.
Tukki boobu nag sëñ Babacar, ak li ci Yàlla defal Sëriñ Touba ci ay xiiwal, bi mu ñibbisee 1902, ñëw fii ci waaxu Moussa Siri ci port bi taxaw. Parce que avant muy ñëw déclaré woon nañ ni sëriñ bi faatu na.
Allahu akbar.
Waaye soxna Isa Diop yaayu maam Thierno Birahim, ba ñu siiwalee xabaar boobu ba mu àgg ci moom, la ni maam Thierno dama liggéey.
Cey.
Sa mag ji moo ma ni woon bu may dugg ci bàmmeel moo ma fay dugal te man faatoo guma.
Waaw waaw, wallaay ndeysaan.
Waaye ba mu ñëwee keroog ni woo, ñu taxaw ba yàgg, mu ni wool leen ma maam Seex Anta. Ñu woolu maam Seex Anta, mu dugg diyoog moom lu biir lu yàgg. Doolo woo Seex Ibrahima Fall, mu dugg fekk ko fa, ñu waxtaan lu yàgg, ñu door a génn. Sëriñ bi koo koy nattaleel ci tuutaay mu yées ko.
Wallaay ndeysaan. Cey.
Waaye koo koy nattaleel ci diisaay mu raw ko.
Allahu akbar.
Maanaam jëmm ji tuuti na, waaye lépp lu mu bëgg a yëkkati moom dong mën na ko yëkkati.
Waaw waaw.
Bi nga xamante ni génn na ba ñu dem, deful Daaru Salaam direct. Dañ ko yóbbuwaat mu dem Kokki, jaar Jeewal, jaar fu ne, ba nga xam ne bi muy àgg Daaru Salaam mat na weer.
Allahu akbar.
Maam Seex Anta ganale ko weer woo xam ni bis bu set mu rey ay gëléem, rey ay nag, rey ay xar, dem ba benn bis sax mu bëgg a tëral nit ren.
Est-ce que Ëpp na.
Sëñ bi ni ko mukk. Ëpp na, ëpp na.
Wallaay dëgg la.
Loolu nag ku ko Yàlla defal, toogul dara, ñu yóbbuwaat ko Mauritanie.
Allahu akbar.
Muy 5 at mu defaat ko fa, delsiwaat ñu téye ko Jeewal.
Mu defaat fa ab diir, ñu ni ko léegi nañ ko yóbbu Jurbel ndax dëkku taax la. Buñ demee foofu ni ko kaw kaw yi gëmee duñ ko gëmee, te foofu mën na am lu yàq xelam. Ba yi muy woote mu génne ci sax.
Kon daal fu ñu dem rek bu ñu yaakaaree ne mën naa baax ci moom rek ñu toxalaat.
mën naa baax ci Moom rek ñu jële ko. Moo tax mu ni bu ñu xamoon yóbbu gi ñu may yóbbu Jurbel, li ma sama borom di defal, duñ ko xalaat mukk.
Waaw. Loolu dëgg la.
Ramu masiri ila Jurbel law haayanoo sirra ma fi seyri maa raamu.
Wallaahi ndeysaan.
Bu ñu xamoon li ne ci dem Jurbel, fa la Yàlla taali sama mbir yépp.
Waaw. Allahu akbar.
Waaw, duñ ma fa yóbbu kon.
Est-ce que
Koo xam ni 15 at yi nga def Jurbel yépp ci résidence surveillée nga nekk. Waaw, 15 at.
Plus ati tukki ya.
Plus ati tukki ya ak ati gànnaar ya.
Waaw.
Jeewal kokki fu mu jaar fu ne ci loxo tubaab yi la nekk.
Mayuñu ko jàmm benn yoon.
Moom musul libre. Ba mu jotee ñoom ba ni mu génne àdduna libérut.
Yépp ci fattu ko rek pour bañ mu def dara.
Fattu ko rek. Waaye loolu lépp, ànd ak loolu lépp, nee nañ la musta nekk maamun. Maamun maanaam fu mu mës a nekk mooy jiite, lu mu xat-xat dina jiite, dana julli.
Wallaay wallaay wallaay.
Du feebar, du xat-xat, du soxla benn ba tax ba waxtu julli jot mu faat ko.
Ah, loolu loxo Yàlla dëgg la.
Kon nag kuy roy kooku, bu demee bay sant la Yàlla, ni na ngeen ma sant la Yàlla ci bis bii, koo xam ne sama mbég sa mbég la, bu bis bi del seetee na ngeen ma sant la Yàlla, yaakaar naa waroo faat waxtu.
Wallaay dëgg la.
Waroo lor kenn.
Waaw, dëgg la, parce que ku julli ba julli ci géej.
Julli ba julli ci géej.
Ah, kooku waxaalewul suuf si.
Kooku moom waxul. Gaa ñi nag sama mbokk yi dañuy wax yu neex yi.
Waaw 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 waaw.
Te nit ki boo ko bëggee jariñ, da nga koy wax dëgg.
wax Loolu mooy dëgg.
Sëriñ Bàmba dani man wéeruwaay laa, làquwaay laa ci képp koo xam ni bëgg nga am taraanga ëllëg. Daf ni képp koo xam ni bëgg ngaa mucc, fa kullu man taxallaqa biya naja min kadari dunya wa fi yawmi naja.
Macha Allah.
Ku bëgg a mucc tey ak ëllëg, da ngay wéeru ci man. Lan mooy wéeru ci nit?
Kay waaw.
Foofu la mbir mi nekk.
Waaw, loolooy wax ji.
Waaw, du jébbalu naa rek de.
Déedéet, déedéet.
Dem ci nekk ci lu la neex.
Ah, déedéet.
Du dem naa Touba wala siyaar naa sëñ bi nangam nangam. Déedéet.
Déedéet.
Da ngay jëfe ndigal yi, bàyyi tere yi.
Loolu dëgg la.
Te sëñ Touba ci lii rek la nekk.
Cey.
Ta'muruna bil ma'ruf wa tanhawna Yonent bi biñ ne alquran moo fi gën, Jibril mi mu jaar ñëw ci nit ñi moo gën ci malaaka yi.
anil munkar.
Weeru koor wi mu wàcc moo gën ci weer yi. Laylatu xadar gi mu wàcc moo gën ci guddi yi. Xeetu Seyduna Muhammad bi mu wàcc moo gën ci xeet wi. Alquran dañuy déet.
Waaw, aaye.
Yéen a gën, waaye kañ ngeen di gën?
Waaw waaw.
Ta'muruna naasa bil birri wa tanhawna anil munkar wa tu'minuuna billah.
Waaw.
Da ngeen di gëm Yàlla, di digle lu baax, di tere lu bon, door a bokk ci xeet yi gën. Bu ngeen ko def yéen ak ñëpp a yem.
Loolu dëgg la.
Waaw, murit bi nag, ki def istislaam ba pare, dafay war a jëfe ndigal, di moytu tere. Buñ la waxee lu neex, xalaatal ni safaan ba mi ngi fi.
Lu neex lii.
Diddu yusxiru didda.
Waaw waaw.
Waaw, dañ ni buñ la ba benn li ñuy wax naan mafhumul muxaalafa.
Waaw.
Lii neex na lool soo ko defee, waaye soo ko deful
naqaree la cay Dëgg la de.
naqaree la ciy fekk. Sëñ Tuubaa dafa di wax ni kullu man taallaqa bi najaa min kadari dunya wa fi yawmi najaa. Daa di ni faasa muridun qaadahu llahu ila taalluqun biya wa yuhsa bil ila. Bépp murid bu aju ci man tey jëfe sama ndigal di bàyyi samay tere, kooku texe na.
Est-ce que
Adduna ak alaxira nag. Ñu ni ko ak lan? Mu ni kullu muridin bi yalu si yashadu wa innahu min al asa mubahadu. Ku wéeru ci man, su ma la digalee nga def, su ma la teree nga bàyyi, xamal ni lépp luy safaan soril nañ la ko.
Est-ce que
Kooku la ñuy wax taalibe.
Est-ce que
Kooku mooy jullit bi nga xam ni moom su waxee des na ko mën a dégg. Ndax mbir mi bi jiddin laa bi jaddin.
Waaw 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 waaw.
Diwoo ma jur, diwoo ko jur, diwoo nangam nangam, déedéet. Sëñ Bay Jaxate dani bàyyil sa ndey ak sa baay ak seeni jëf ya ñu jëf, te jéem a jëf jëf yu gën seeni jëf, kon te nga raw.
Waaw, boo bëggee dem, Bu fi nekk naan saa baaya mel nii, saa yaaya mel nii, déedéet.
Wax na dëgg de. Yow noo mel?
No, yow noo mel?
Waaw, loolooy dëgg, wax na dëgg.
Yow yaay kan?
Wallaay dëgg.
Waaw, xam nga Cheikh Ibra Fall lay waaja.
Waaw.
Sëñ Touba amul moroom.
Waaw.
Loolu géej gi am na ndox la.
Waaw, dëgg la. Yow kay la ñuy xool, waaw, yow la ñuy
Waaye yow moom yaay kan? Yow mi koy wax yaay kan?
Wax nga dëgg de.
Donc kon booy wax ci sëriñ bi, Sëñ Touba, da nga war a nekk koo xam ni boo ciy wax, ki ko xamul te dégg la, gis la, dégg ko rek gis la yow. Da ne Man de ki ñuy wax xawma ko, waaye kii di wax rek jaral na ma gëm kooku wala topp kooku.
Wallaay dëgg la. Wallaay dëgg la.
Waaw, da nga war a nekk ambassadeur am.
Loolu dëgg la.
Waaye nag teg ko ci siraatal mustaqim.
Loolu dëgg la.
Ndax Sëriñ Touba daawul boddi kenn.
Cey.
Daawul jaxase kenn kenn.
Cey.
Daawul xeeb kenn.
Cey.
Wirdi yim fi fekk yépp, daf koo jëfandikoo.
Wallaahi. Waaw.
Naw seen boroom.
Wallaahi.
Àgg ci foo xam ni kenn àggu fa.
Dëgg la. Wallaahi.
Nee na wird bu ci nekk jël na ko ba boroomam feeñu ko, ni ko fi nga àgg ci wird wi, góor Yàlla mosu fa àgg.
Cey.
Mu ni leen nag ñëw ci dëkk bi, dëkk ci kër jàmbur yi taxumaa ñëw.
Dëgg la de.
Dama bëgg ki daggal gaa yi kër daggal ma kër.
Daggal ma kër, wallaahi.
Daal di leen nii: fa inna fadlallaahi laysa muxtasar.
Déet.
Yuhtihi man yasaahu min al basar.
Wallaahi.
Xiiwalu Yàlla yii, du Cheikh Abdou Khadir Jeylaan rek la koy jox.
Déedéet.
Du Cheikh Ahmad Tidiane Chérif Al Fatimi rek la koy jox.
Koy jox, Déedéet.
Du Zazali rek la koy jox. Waaye képp ku góorgóorlu jaar fa ñu jaar, ba àgg fa ñu àgg, dem ca am wala nga am lu raw la ñu am.
Waaw. Waaw, man jadda.
Looloo tax mu daal di taraktu naasi wa maa fi yaddi naasi ila rabbi naasi, falama wasaltu ila rabbi naasi ahtaani naasi wa maa fi yaddi naasi.
Maanaam.
Bàyyi naa fi nit ñi.
Waaw waaw.
Bàyyi fi li nekk ci loxol nit ñi.
Waaw waaw.
Dem ci borom nit ñi nag. Ba ma àggee ci borom nit ñi la ma jox nit ñi ak li nekk ci loxoy nit ñi.
Cey.
Tey lu mu bëgg mu sotti.
Waaw.
Lu mu joxoñ mu taxaw.
Waaw waaw.
Li ko ko waral dafa de kennal Yàlla.
Cey.
Xam ni Yàlla mii kenn la. Kenn waru ko bokkaaleeg lenn. Kenn waru ko nuróoleeg lenn. Tur wi gën a màgg, Yàlla gën ko bëgg ci jaamam, moom la Sëriñ Tuubaa doon wut ba am ko, mooy Xaadimu Rasul, Abdullahi wa Xadimu Rasul.
Waaw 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 waaw.
Tur woowu moo gën a màgg. Yàlla ku muy taggu yonent lu mu wax? Innahu min ibadina salihin.
Wallahi.
Ah, innahu min ibadina salihin.
Tagg. Salihin.
Yonent bu mu tagg danaan sama jaam yi ci la baax.
Waaw waaw.
Kon Sëriñ Tuubaa tur woowu la doon wut ba am ko.
Cey.
Moo tax mu ni Yàlla kenn la. Bu leen ko nuróol ak kenn. Bu leen ko ñaaral. Bu leen ko ñettal. Ku koy def fokkat nga, ku réer nga, boo dee di nga torox.
Allahu akbar.
Allahu baaqin qadimin laa yusaabihuma bil baali yaxturu wa huwa al mufradul xalam, fa man yusallis wahidan malikun samadun fa jaahilun wa yulaqi kulluhul alam.
Macha Allah.
Yàlla kenn la, du ñaar, du ñett, laysa ka mislihi shay.
Wallahi wallahi.
Kon kooku boolewul Yàlla ak dara.
Déedéet.
Jël Rasulullahi salaa salaam mi nga xam ni nag moo di jawrinam, mu teg ko ci kanam, bëggatul dara, soppatul dara, wutatul dara. Nee na mahat mahabbatiyal muxtaaru sayidina hubbul maqaaniya wal ahlina wal walada. Bëgg gi ma bëgg Rasulullahi tax na soppatuma doom, amatuma tarbaat, amatuma lenn lu muy bëgg ci kaw suuf lu dul Rasulullah salaa sallam.
Kay.
Kon kooku Kuy roy ci moom war ngaa bëgg kennal Yàlla te ko koo jaamu, war ngaa roy Rasulullah salaa sallam, bëgg ko lool, tey dundal sunnaam.
Sallallahu alayhi wa sallam. Waaw, bëgg.
Ndax moom andiwul lu bees.
Déedéet.
Andiwul lu bees. Daf ni diini siwal islaami laa yuhmadu hindal ilaahi wa bihi ujaddid.
Macha Allah.
Lu dul lislaam aw ma ci lu may def. Li fi yonent bi andi woon, loolu rek laa yeesal.
Tey.
Loolu rek, aw ma ci lu may yokk, aw ma ci lu may wàññi.
Waaw.
Akramanil ahadu bi tawhidi hinda sawil nufuuri wal juhudi. Yàlla moo ma teral ci ma wéetal ko ca jam ca ña nga xam ni ay weddikat Yàlla lañu.
Est-ce que
Muy yéefar yi. Ñi mu nekkal 7 at lu teg, musul gis kum naan dama ni mu ni haa. Kenn ko fa mus a fekk muy Sëriñ Modou Lo Dagana.
Modou Lo Dagana.
Sëriñ Modou Lo Dagana moo ko fekk Maayomba. Moo ko fa jëkk a fekk. Ba muy jóge fii daa wooñ soxnaam ni ko damay seeti koo xam ni xawma fu mu ne, te xawma dinaa delsi, xawma du ma delsi. Su sa idda matee, soo gisee kaneen ko la may guro boo mënte muñ, demal.
Allah.
Weer wi mu bis bi mu déparé fii di bisub talaata ci at moomu, ba bis ba delsee ci at moomu la door a gis Sëriñ Tuubaa.
Allah.
Dëkk bu mu dem day yanu di liggéey ba am paasub jàll ci dëkk ba ca des. Ba mu àggee Maayomba, xam ni foofu la sëriñ bi ne te gaal gi warul taxaw foofu, moom wurte wàcc foofu, dafa porté malade, feebar.
Ñu jox ko ay garab ni ko da ngay damm médicament bi, xaaj ko naan ko, moom mu naan tablette ba lépp gën a feebar pour ñu mën ko wàcc.
Waaw, pour ñu mën ko wàcc.
Bañ ko yóbbu hôpital di ko toppatoo nag ba mu Gindeeku, dara jotu ko.
tane.
Bi mu gindeekoo lañ ko ni mën nga doxantu tuuti ci biir hôpital bi, ca la jaare génn raw leen.
Dugg ci dëkk bi.
Dugg, ku mu gis rek ni la am na waaju xam ne benn africain bu ñu jëlee woon Afrique.
Sénégal.
Nungu la tudd parce que boobu kenn ñëwul tudd Serigne Touba. Waaw. Kooku nee nañ ci côté yi lañ ko indi woon. Benn waay ni ko ah kooku day numéro 4 lañ ko doon wax, xawma Modou Mbacke. Gis nga àll bële fële lu man 3 weer fa lañ ko mujj a gisee.
Allahu akbar.
Kooku day jooy di dem ni ja àll bu mel nii moom garab goo ci gis da nga naan bâtiment bu tabax taxaw la. Kenn musu ko dagg ndax rëyaay lu mu gàtt gàtt mat 100 mètres ci kaw ak yaatuwaay.
Ndax rëy.
Muy xàll di xàll di xàll ba àgg ci tabax bi sëriñ bi nekk. Léegi tabax bi xamoo fu bunt bi nekk.
Allahu akbar.
Nee na muy xàll di wër tabax bi, di xàll di wër tabax bi ba xàll li wër tabax bi lépp, gisul sëñ bi. Mu daal ni sëriñ bi day ku ko daan seet te bëgg mënoo koo gis, da ngay yëkkati benn xasida boo xam ni dafa cay tagg rasulillahi, booy tudd yonent bi rek muy dégg gën. Mu daal di jël lam yabd rek ba àgg ci huwa nabiyu wal rasulu wal xalil wa huwa al habibu wal imaamu. Sëriñ Tuubaa ni ko wa dalil. Génn fekk macha allah.
Allahu akbar. Est-ce que Est-ce que
Sëriñ Modou Lo Dagana moomu. Sëriñ foofu la jëlee, foofu la jébbaloo sëñ Tuubaa bi sëñ Tuubaa di dem jébbaloo ko.
Ah ah.
Moom rek lañ tarbiya Ci géej ci Mayomba.
Ci Mayomba. Ah, ci Mayomba, waaw.
Moom la fa sëñ bi nekkaloon, mu koy rootal di ko liggéeyal.
Allahu
Ginnaaw bi mu ko xamee ba yabal ko ni ko demal nag wool ma Seex Anta.
Coy.
Mu door a ñëw àndaat ak maam Seex Anta yóbbuwaat ko ya foofu ca Mayomba.
D'accord, kon moom Cheikh Anta fekki na Cheikhul Khadim ca Mayomba.
Fekki na Sëriñ Tuubaa Ca Mayomba.
Ah.
Maam Seex Anta moom dafa koo xam ne moom la Sëriñ Tuubaa jëkk a seexal ci ku sant Mbàkke. Moom ñoo bokk baay, mu jëkk koo seexal. Moo tax liggéey bi am na ci wàll. Ndax bi sëriñ bi ñibbisee itam ca jamonoy Belees ak kii.
Daa mel ni bâtiment baa ngi nii.
Mu ngoog.
Cey.
Bâtiment baa ngi nii.
Ndeysaan, léegi de yeesalaat nañ ko kon.
Maam Thierno. Maam Seex Anta. Xam nga problème mu am na ba ñu yóbbuwaat ko fi Ségou ca Mali, exilé ko 5 ans moom itam.
Maam Cheikh.
Maam Cheikh exilé nañ ko 5 ans. Ndax lan? Diggante Blaise Diagne ak Lamine Gueye. Ñu jàpp ni day jàppale Lamine. Blaise ñu xeex ko jàll fexe ba tab boole ko tubaab bi, ñu génne ko yóbbu ko Mali Ségou. Def na fa 5 ans ñu door ko delloo si waat.
Est-ce que
Waaye loolu lépp da doon mottali rek liggéeyu Serigne Touba Xaadimu Rasuul.
Waaw waaw.
Moo tax mu ni bihtu kufuran maha sirkin wa fusuux bi diinina al islaami hustu ribha suux. Serigne Touba dani jaay naa kéefër akuk bokkaale akuk ndëngteeg wala caay-caay. Lan laa ko jaaye jënde? Mu ni bi diini nal islam. Islam laa jënde lépp lu bon. Islam moo ma ko gënal.
Wallaay.
Waaye nag hustu ribha suux nee na bu fekkente ni marché bi dañuy jaay bénéfice ba ci gën a kawe, tebbi naa ko man Seexal Xadim. Gañ naa ko ndax lislaam.
Waaw, la ko wax de.
Waaw.
Wallaay.
Moo tax mu ni lil Mustafa nawaytu maa yujaddidu sunnatahu lqara wa inni ahmadu.
Wallaay.
Daa di nag bitu siwal islaami bil islaami wa ubtu xaaniman bila malaami. Jaay naa lu dul lislaam jënde ko lislaam.
Est-ce que
Ma dellu si nag di borom koom moo xamante kenn dootuma yedd man Serigne Touba. Moo tax Serigne Touba boo dem murit ki ñaan nekk ci yow, xamal ni doom murit.
Cey.
Soo dem murit tàqale ay jullit ne ci yow, doom murit. Naafeq ne ci yow, doom murit.
Est-ce que
Ku iñaan du murit, ndax moom moo waxal boppam ni lam yalqani man qalbuhu yalqas, ku iñaan bokkul ci man.
Allah.
Daal di wax ni falaa tahaadu man raaytum faahu yuxriju laa ilaha illa allah.
Wallahi wax na.
Képp kuy wax laa ilaha illa rek ci man la bokk.
Est-ce que
Maa ngi la doon waxal sànq li tax iñaan baaxut. Moom dafa iñaanut.
Cey.
Dafa soxor, dafa laabiir.
Dafa laabiir.
Dafa am lu mu doon wut di ko wër.
Waaw.
Te mu képp ku baax mu jàpp ni mi ngeeg yow.
Wallaay ndeysaan.
Xam nga Cheikh Ibra Fall dafa daan wax ni kuy wut loo xamul fu mu nekk, foo romb dugal fa sa loxo.
Waaw, wax na dëgg de, moo gën a wóor de. Bu yàggee nga daj Dugal sa, bu yàggee nga daj de.
Kuy wut loo xamul fu mu nekk, nee na foo romb dugal fa sa loxo. Waaw. Serigne Touba nag bi mu dikkee wirdi yépp jëfandikoo bu ne def na ci 8 at.
Wallaay.
Daal ni kullu wirdin yuridil murida li hadratillahi walan yahida siwaan intama ila jilaani aw intama li Ahmad Tijaani is kulluhum qat'an ala sawaabi.
Wallaahi.
Nee na wird woo ci jàpp te sellal ko, ja defe njigal la la borom wird wi digal, fu nit di àgg da nga fa àgg.
Wallaay dëgg.
Ndax ñoom ñëpp ci yoon lañ nekk.
Dëgg la.
Waaye man dama ñëw nag bëgg am kër comme ñoom.
Waaw waaw.
Xam nga yitte, Sëñ Tuubaa lu mu am yitte ko ko may.
Yitte dafa am solo.
Yitte dafa am solo.
Wallaahi wallaahi.
Doo ñëw rek fekk ñëpp yori kër.
ne damay lang Waaw.
Nga naan kër diw gee ko neex.
Man ku ma héberger rek baax na.
Ku ma héberger baax. Moom dañu moom dafa bëgg di bokk ci ñi héberger gaa yi.
Wallaahi ndeysaan.
Waaw. Daal di nag nañ ma wutal kër. Te loolu li koy maye jàpp ci Yàlla. Ñëw xalaat na am bokk ca saaba ya, xalaat na bokk ca ahlu badar, xalaat na bokk ci ñu ne Yàlla ni ko loolu moom faat na, mënul nekk.
Est-ce que.
Mu ni ko loolu laa bëgg de. Mu ni ko kon nag dafa am ay sart yoo xamante ni moom lañ lay teg, boo ko nungoo rek ñu yóbbu la, ñu jox yëgal la. Nga xam ni ci boo demee ci ay bayitam danaan liggéeyal naa Yàlla, tagg naa rasulillahi ba mel ni Anas, tagg naa rasulillahi ba far romb naa Anas, jaawastu Anas ak Kaaba ak ñu ñëpp.
Est-ce que.
256 ay nekk ci Ali Baqara. Mu ni moom lañ ko teg ci ay nattu.
256, c'est-à-dire kon 256 nattu, 200 natt.
200 nattu yoo xam ni at mu jot bu waxtu wa delsee dañ koy doubler.
Allahu akbar.
Ba màggal gi at mi muy koy digle, mi ngi doon waajal bi 18 safar di jot, mi ngi waajal nattu yooyu nga xam ni mitit lay doon yu metti ci moom. Mu koy waajal, suñ borom ni ko natt yu jeex na. Léegi moom xiiwal yi rek mooy ñëw.
Est-ce que.
Xiiwal yi rek. Xam nga dafa am ku mës a ñëw ci moom, ni ko sëñ bi man daal sama mbir dafa doxut. Waaw, sama mbir daal doxut. Sama jaamu Yàlla daal xawma qu'est-ce qu'il y a. Sëriñ bi ni ko jàng nga? Mu ne waaw. Mu ni ko bindal ma may. Mu bind may. Mu ni ko maas bindal mooy. Mu bind mooy. Mu ni ko boo bàyyee mooy rek am ci may. Waaw. Ku bàyyi mooy rek am ci may.
Dëgg la de.
Waaw.
Ak a wér.
Moo wér. Parce que mooy yi am ci may yi.
ku bàyyi mooy am ci Wax na dëgg.
Mooy yeeg may yi mënuñu ànd.
Wallaay dëgg la.
Waaw, ku bàyyi mooy yi rek Am ci may.
am ci may. Wax na dëgg.
Na ko waa ji laajoon ni ko damaa ragal safara lool te bëgg àjjana lool. Sëriñ bi ni ko jàngal Alxuraan, mu ni ko waaw, mu ni ko jàngal ma suratul infitar. Waa ji jàng ba àgg ci inal abraara la fi naim wa inal fujaara la fi jaahim, mu ni ko jeex na. Ku baax dem àjjana, ku bon yaa ko xam fa mu amul beneen.
Wax na dëgg De wallaay.
Daal di nag rajaau jannati bila taaxati bi sunnatil maahi xururun yaati. Yaakaar àjjana ju àndut ak jaamu Yàlla ay war rek la lay indil bu ëllëgee.
Allahu akbar.
Waaw, ku bëgg àjjana da ngay, nee na ñaari itte moo am ci àdduna. Sëriñ Tuubaa nee na ñaari yitte yii, benn bi mooy àdduna, benn bi mooy aj alaxira. Nee na yittey àdduna bu liggéey mënta may xawma ko. Yittey alaxira bu jaamu Yàlla mënta may it xawma ko.
Wax na dëgg de.
Nee na dafa nekk waa ji di naaje, benn waay di naaje yeewu. Waajuram woo ko ba mu ñëw, mu ni ko yow ñaari yitte yi ban nga ci soxla?
Waaw.
Mu ni ko ban? Mu ni ko bu àdduna ak bu alaxira. Mu ni ko yëpp. Mu ni ko benn nga ci dul am.
Déedéet.
Ndax bu ci nekk teel a yeewoo koy may.
Dëgg la de.
Jaamu Yàlla teel a yeewoo koy may.
Wallaay dëgg.
Àdduna teel a yeewoo koy may.
Wallaay wax na dëgg.
Kon nag kuy nelaw ba heure bu la neex bëgg am lu la neex du Waaw.
Ah, mënta ne de.
Kon nag mag ñi foofu lañ nekkoon. Sëñ Tuubaa nag bu diglee màggal, Sëñ Babacar.
Naam.
Ma waaj ñi damay màggal.
Waaw kay, foofu la ñuy ñëw.
Waaye bu may màggali naa fexe ba màggal ci lu ko Yàlla bëggee.
Dëgg la.
La may sol na dagan, la may lekk na dagan, bu ma faat waxtu, bu ma lor nit, naa fexe ba lu Yàlla digle ma na ca.
Wallaay.
Du ma tooñ kenn.
Wallaay.
Ku ma tooñ ma jéggal la.
Cey.
Du ma jóge fii dem Tuubaa yi def sama bopp buur.
Waaw.
Sonal ña ma fekki.
Wallaay.
Lépp ñu ma ko fay teral, yow màgg te màggali woo kon.
Dëgg la, da ngaa noosi kay yow.
Da ngaa dem pour ñu màggal la.
Waaw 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 waaw.
Ah, Dem rek ni sugg, dara waru la.
Dem rek na sugg rek toog. Te lépp di dox.
Te lépp di dox.
Gënul.
Loolu gënul.
Déedéet.
Donte benn pom nga mën a joxe, donte café nga mën a jënd yóbbaale, donte suukar nga mën a jënd yóbbaale, donte kër gi nga nekk léeg-léeg nga ni xaaral ma génn doxantu dem jënd ndox andi sax, yaa ngi màggal.
Wallaay lii jar naa bàyyi xel.
Jar na bàyyi xel.
Parce que nit ñi da ngay jógee fii gàddu sa paas dem jaaxaan.
Dem toog. ana ndox mi, ana café gi, ana añ yi, ñi seen añ yi dafa naaj, ana nangam, xam nga fu ñu, yow xamoo fu ñu jaar ba génne.
Bëgg nag ñu lay bernde foo toll. Dëgg la. Loo ci def wallaay bu doon kuy dem ŋàbbaale dara.
Ah.
Mbaa boo demee yuqi sa poos joxe
def ci. Léeg-léeg nga génn dem ci bitig bi jënd ndox andi, léeg-léeg nga dem jënd boisson andi, léeg-léeg nga ne ane brada am na fi wala yóbbaale nga ko, ataaye leen, lépp nga jublu ci sant la Yàlla.
Wallaay waaw, ndax da ngaa war a participer nag.
Waaw, sant Yàlla. Da ngay participer.
Da ngaa bëgg ci yiw wi.
Waaw, parce que nag néewuñu la rek nga ñëw seetaan si.
Ah, dëgg dëgg nag.
Da ngaa war a ñëw bokk si.
Participer ci yiw wi.
Am na ñoo xam ni dañuy ñëw pour sippi si seeni bàkkaar.
Cey.
Yeeslu. Am na ñoo xam ne dañoo ñëw te bàkkaar yooyu du fa des.
Waaw, foog am ku ko jël si.
Ñu koy for yóbbuwaat. Ñi nga xam ne sëñ Babacar dañu ñëw màggal si pour jël montaru jàmbur, portable jàmbur, saagu jàmbur ñu ubbi.
Dëgg la de. Lamb Waaw. Waaw. Wallaay.
Ñooña lu bon lu fa rot ñoo ko yóbbaale.
Mooy mbokk siise siise yi rek moo
Déedéet, ndaween yi ak gaa yi sant mbay.
Ndaween Ak mbay.
Xam nga dañuy jóge benn màggal Touba di ñëw, bi ñuy màggal Daaru Salaam, bi ñëwee ba Khombole fajar, benn waaye di sëfoor doo ñu may ñu julli fajar. Ma ni ko ah waaye sëñ bi yow baax nga lool de, kontaan ci lool. Sëfoor bi daal ñuy may ñu julli. Bi ñu jullee ba pare ba duggaat ci oto bi, waa ji duggaatul. Ñu ni am na ku des de, am na ku des de. Waa ji mu dendaloon ni leen nañ leen dem, kooku du ñëw. Ñu ni ko ah da nga koo xam? Mu ni kooku yóbbu na li ma yoroon lépp. Ndeke moom bi mu naan taxaw ñu julli.
Ah, pour gars yi julli mu mën a
dagg na poosu waa ji ba pare bëgg na retourné waat dellu ca màggal ga pour ñu wuti ñeneen. Xoolal loolu.
Non, am na ñoo xam ne tereet lañ ko def.
Am na ñoo xam ni Looloo leen di yóbbu Màkka, looloo leen di yóbbu Touba, moo leen di yóbbu Tiwaawan, Njaasaan, fu mbooloo di daje looloo leen fa yóbbu.
Waaw, ñoom loolu leen yóbbu. Wallaay dëgg la.
Xam nga Waaw.
Ni mu amee ñu naan damay wuti yiw. Noonu la amee ñu naan ma xool fi gaa yi nekk ma mën a dagg ci poos yi.
2019 Màkka.
Dëgg la.
Bi ñuy teg sunu bagage di peese, fa la ñu roccee sama kalpe.
Allahu akbar. Ci aéroport bi noonu?
Déedéet, ca hôtel ba. Booba dese nañ 2 jours pour war a ñibbisi.
Ah waaw, bi ñuy peese valise yi.
Valise.
Waaw, balaa ngay dem dañu war a xayma waaw valise bi ni mu toll.
Bala ngay dem. Essence bi ñëw ñi peese valise, ma teg sama saag, waa ji ma puusal ne tuuti, mooy puus saag bi rek siggi fekk jël nañ sama kalpe. Nga xam ni Ki dem ba Màkk xalaatul lu dul Jël alal jàmbur, kooku bu demee Touba tax nañuy wax.
Ay waay xoolal ma lii rek. dara. Wax dëgg Yàlla.
Kon màggal yi dafa am lu mu laaj.
Wallaay dëgg la.
Li mu laaj mooy sell. Ki nga xam ni nii mi ngi liggéeyloo ay nit, war leen a fay, fayu leen. Jël lam leen waroon a fayee jëndi boisson ki ndox ak i nag yóbbu Touba di day màggal, màggalul de.
Waaw, loolu it nag jar na
Day sànq alalam ak a bari. Waaw.
Parce que société yu bëri ngi jooy.
Société yu bari.
Ba pare di yóbbu Touba te ñoom fayuñu.
La ñuy maye ñi ñu àndal ñuy maye ji, suñ ca mënoon a am yóbbaale seen kër.
Wax nga dëgg de, wax nga dëgg de.
Loolu lañ ci bàyyi xel.
Wax dëgg Yàlla, yore employé, yore leen ay weer. Yenu lu dul jeex ñu seen la ngay maye.
Yenu alal ju dul jeex yóbbu. Jënd ndox yóbbu, jënd sijaada, jënd lu ne. Te soo demee kii nga àndal mu gunge la sax sijaada bu jullee am.
Wallaay dëgg la, waaw, loolu it jar na seet.
Wala yaa ngi ko yoreel ay weer yoo ko fayut.
Loolu dëgg la, jar na seet.
Loolu Nañ ci bàyyi xel. Nañ ci bàyyi xel, àq dafa diis.
Wallaay dëgg la.
Yonent bi dañu woon atil xaamila ajrahu qabla an yajifa xaraqa.
Wallaahi.
Nit ki bu lay liggéeyal balaa ñaqama fendi jox ko àqam. Waaye liggéeyloo ay nit.
Wallaay.
Ba weer dee nga jël loola di ko maye ji.
Waaw, wax dëgg Yàlla, mu koy xool.
Te ñoom fayoo leen. Te ñu war a màggali comme yow.
Wallaay dëgg la.
Loolu gënut.
Wallaay dëgg la.
Jël alal ju xaraam di ko màggale ji, di ko jëndee nag di joxe, doo ci am Yàlla.
Wallaay dëgg la.
Doo ci am dara. Jëndee ko ay tiiseeg loo ca mën a def ci lu baax moom amoo ca dara.
Segam alal ju xaraam la rek.
Lu xaraam la rek.
Dëgg la.
Kon moo tax sëñ Tuubaa daf ñu daan ñaax képp ku di taalibe wala di gën julit, foo tollu del takkoo sàkku xam-xam.
Sàkku xam-xam.
Ndax lépp looy def xam-xam moo koy al ilmu wal amalu jawharaani ci daarayni yajlibaani.
Loolu kay
Xam-xam ak liggéey, xiiwal gu ne ñoo ko mën a xëcc.
Dëgg la de.
Ndax looy def dafa laaj xam. Te sëñ Babacar, ku xamul amut. Waaye nag fi ñu rawante mooy jëf.
Waaw, xam te doo jëfe it Amul njëriñ de.
amul njariñ. Bi nga xamee jëfe lañ ci soxla.
Loolu dëgg la.
Te jëf ji it mënta sell, mënta baax fekk sellut.
Dëgg la. Loolu dëgg la.
Moo tax boo demee ci Matlabu Sifaay, sëriñ bi di ñaan Yàlla naan ko ñi jëf, yal na nga leen may ñu nit ñu doon nit ñu dëggu.
Waaw waaw.
Ñi dëggu, yal na ñu sellal.
Est-ce que
Ñi sellal, yal na ñu texe.
Est-ce que
Ñi texe, yal na ñu mucc. Nanga maanaam xam nga yonent bi dañu woon nit ñëpp ñu ngi ci danger.
Dëgg la. Waaw, annaasu kulluhum halka.
Halka.
Waaw, illa al-aalimuun.
illa al Alimuun.
Waaw.
Wal alimuuna kulluhum halka illa al amiluun. Wal amiluuna kulluhum halka illa al muxlisuun. Wal muxlisuuna fi xatar.
Waaw, dëgg la de.
Waaw.
Dëgg la de.
Ñëpp alku nañu ba mu des ñi borom xam-xam yi. Borom xam-xam yëpp alku nañ ba mu des ñi jëfe seen xam-xam. Ñi jëfe seen xam-xam yëpp alku nañ ba mu des ñi sellal.
Waaw.
Ñi sellal ñëpp nag ñu ngi ci danger.
Dëgg la de.
Parce que léeg-léeg mën ngaa def lu sell, ma tagg la rek nga gis sa bopp.
Waaw oui, waaw oui.
Benn waaye bu sant si la day ñëw ci mbooloo mi rek kàbbar di julli. Benn waaye daal ne ah kii moo baax, kii daal foo ko gis ci mbooloo rek day kàbbar julli. Waa ji julli ñaar ràkk sëlmal, ni ko am na loo ci xamul sax. Mu ni ko lan la? Mu ni ko damaa woor boole ci. Mu ni ko si la rek nga mën a sax.
Déedéet déedéet.
Waaw, damaa woor boole ci.
Kooku
Nga xam ni kon jëf mën ngaa xam, mais yaa ngi ci danger. Mën ngaa jëf, yaa ngi ci danger. Mën ngay góorgóorlu sellal, fekk yaa ngi ci danger.
Lay dëgg la.
Parce que
mën nga yàqule à tout moment.
Ci jamono bu ne mën nga yàqu. Moo tax sëñ bi ni wala simul ilma wala simul amal bil ixtiraarin wa tafaaruqil malal.
Macha Allah.
Dee leen taqoo xam-xam ak liggéey te bañ a waru te ngeen taqalikoo ak tayyel.
Waaw.
Découragé baaxul.
Lay dëgg la.
Ab jullit du découragé, day am courage. Xam nga Sëriñ Tuubaa bu découragé teeloon a découragé.
Non, Kon lii du yegsi.
kon du ko am. Doo agsi fii.
Mais yow def benn yoon mu échec rek nga ne ah man bàyyi na.
Bàyyi naa.
Jàng benn yoon mu échec nga bàyyi.
Bàyyi du sotti.
Waaw, ñu ne la xuux ñaari yoon rek nga ne Dëgg la dëgg la de, dëgg la de.
nga ragal daw. Koo xam ni Da ngay gis koo xam dinaa man fii laa dëkk, fii laa juddoo, nangam nangam. Mais yonent bi nee woon na, alxuraan sax ñu ko waxoon.
Waaw.
Fii laa dëkk ak fii laa juddu sotti wut. Famsu fi manaakibihaa wa kulu min rizqihi wa ilayhi nusur.
Wallaay dëgg la.
Ah, foo nekk doxul. Sëñ Bay Jaxate nee na foo dul faloo bu fa dem. Waaw, foo dul faloo
faloo bu fa dem. Wala dëgg de.
Foo gis as njariñ rek nee na foofa mooy sa barab.
Cey.
Waaye dem ci barab boo xam ne nii yow da nga faa nekk di alko naan fii laa xam.
waa Doo fa jóge.
Doxul, demal.
Inna ardullahi waasi'atun.
Suuf si Yàlla si yaatu na.
Ah, wax dëgg Yàlla nag mooy dëgg de, waaye toog rek te naan doxul.
Doxul.
Jéem dara.
Fekk yow yaa war a dox te di xaar mu dox.
Waaw, dëgg la, te doxugoo yow.
Lu sotti.
Ku gis bi ngay ubbi fi nga wax ne fi nga jaar, ci ngay xam ne toogoo benn place. Wala dëkk yi nga wax yépp ne wër nga ko.
Xam nga sëñ Tuubaa mii ñuy màggalal.
Waaw, xoolal li mu war moom.
Bi mu wëree ba ëgsi, dani niilu wanaa la wafta lanaay.
te Est-ce que
Damaa wër àdduna, wër Sénégal, wër fu ne ba delsi, Yàlla ubbil ma lu ne. Ma door di woote nag, inni unaadi kullal bilaadi. Waaye ci lan laa leen di woo? Han mat hi haadi bil budalaay. Tagg Yàlla rek, tagg Rasulullah rek laa leen di woo.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Awma leneen lu ma leen di wooyee.
Wallaay wallaay.
Daal ni ku bëgg a àgg ci Yàlla nag da ngay jaar ci ko àgg ci Yàlla.
Waaw, loolu dëgg la.
Ku àggul fenn ma mënta àggale kenn.
Déedéet, loolu dëgg la de.
Man talabal wusula lil jalil fal yaxtasim bi sunnati
rasul. Rasul dëgg la, rasul waaw.
Lu tax lu koy nooy def? Mu ne bi an yulaasima mutihan laa yamil fi zahirin wa batinin ani sabil.
Wallaay dëgg la.
Da ngay topp koo xam ni du wàcc yoon wi, dafa jub xocc nekk ci.
Góor.
Ni la ayca. Waaye koo xam ni sëñ Tuubaa dafa toogoon ba yàgg mu ni mbaa du ngeen jaamuy xërëm? Ñu ni ko Mbàkke, ku lay xam di jaamuy xërëm?
Cey.
Mu ne ah, jamono dana ñëw nit tuddoo ma ni ci man la bokk, sama askan la wala sama taalibe la. Waxtu julli jot du soññee julli.
Cey.
Wala Yàlla santaane mu santaane la neen.
Waaw waaw.
Boobaa bu ngeen ko toppee yéen a ngi topp jaamu xërëm.
Est-ce que Est-ce que ah Keneen santaane contraire li Yàlla santaane.
Waaw. Yàlla bu santaane jeex.
Ba ko fa te dem ci li Yàlla santaane.
Waaw, benn waaye dafa ñëw ni ko sëñ bi, waaw, ñi nga xam ni dañuy woote ni sëriñ lañu te duñu digle lu baax, duñ ci nekk nangam nangam. Mul ko daaloon mu del ku réer kuy réere la rek. Ku réer la koo xam ne ku ko topp mu réeral la.
Bu ko topp wallaay.
Ab sëriñ daal day nekk ca la Yàlla nekkoon.
Ah. Wallaay.
Digle li yonent bi déglu.
digle
Ndax boo toppee ko àgg ci Yàlla, yaquuduhu bil ilmi wal ibada kama yurabbihi bi tarkil haada.
Waaw waaw.
Daf lay womat jëme ci xam-xam ak jaamu Yàlla, comme ni mu lay yare ci bàyyi aada yu ñaaw yi.
Aada yëpp bonut. Am na yu baax. Waaye yu bon yi moom, sëriñ bu mat sëriñ daf la cay yar. Moo tax sëriñ mënta ñàkk.
Dëgg la.
Ñiy weddi sëriñ dañoo xamul sëriñ, parce que ku la ni du ma am sëriñ rek, am na ku mu def sëriñ. Ñëpp am sëriñ.
Waaw, loolu dëgg la.
Waaw.
Dëgg la.
Xam nga benn waaye dafa, dañuy waxtaan ci tawhiid, wéetal Yàlla, mu ni ma xam nga wéetal Yàlla li ci gën a neex. Kii Fatulaay Gulaan moo ko daan wax.
Waaw.
Bu Turki. Nee na doomu aadama bi, bi mu demee bay lekk ka naan rek la gëm ni moom du dara, Yàlla rek ay Yàlla.
Cey.
Parce que Yàlla ñun li
Parce que buy lekk rek mi ngi sukkandiku.
Waaw.
Dëgg la, dëgg la.
Waaw, li kay tuuti rabba.
Wallaay dëgg la.
Lekk, xam nga sëñ Babacar Sy bu sëñ Abdou Aziz Dabakh.
Waaw.
Yal na Yàlla yokk fanam ak Ku baax.
Amiin yaa rabbi, amiin. Wallaay dëgg la.
Ku bari xam-xam.
Loolu dëgg la.
Dafay wax ni benn conférence mu ni ku mën a julli ci yonent bi.
Waaw.
Gaa yi ku ne jóg man, man, man.
Mu ne acc.
Moom ne acc. Waaye kenn mënu ko.
Kenn mënu ko, wallaay dëgg la.
Li ñu Yàlla sant moom rek moo ko mën.
Wallaay dëgg la.
Ñun dañuy jéem rek.
Wallaay dëgg la.
Mu ni la aywa, nga ni allahumma salli, mu ni Yàlla nga wax.
Yàlla nga wax de, waaw, dëgg la de.
Sallallahu ala Muhammad. Yàlla nga wax de.
Yàlla nga wax de.
Yow jullee goo. Kon ñun mënuñu julli. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi. Yàllaa ki malaakam ñooy julli, mais du ñun. Ñun nag ci daraje Yàlla ak yonent bi ci la ñuy jaar, Yàlla ñaan Yàlla mu jullil ñu ci yonent bi ndax ñu am.
Wallahi, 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 wallahi.
Xoolal boobu déggin.
Déggin wu rëy, wu kawe sax.
Wu kawe.
Kon loolu mooy dëgg.
Loolu nag, ku amul sëriñ bu lay tegtal.
Waaw.
Man faqada sayxan mursidan fa sayxuhu saytaanu Sëñ Tuubaa ne ku ñàkk sëriñ bu lay teg ci yoon.
haysu xasad. Wallaay dëgg. Dëgg la.
Di la xamal ni lii la Yàlla bëgg, lii la yonent bi bëgg, seytaane mooy doon si sëriñ.
Dëgg la.
Mu ni nag, fa kullu man qabla wusulihi tazal walam yurabbihi murabbin qad kamul, fa innahu yaquudu fi bahri rada wala yaji minhu sayiun abada.
Est-ce que
Nee na koo xam ni nag dangaa ñam ci téere yi rek, daal di beru.
Waaw.
Xam nga mus yëpp li ci gën a bon mooy mus xam-xam.
As xam-xam.
As xam-xam.
Dëgg la de.
Waaw, mus yëpp.
Mos as xam-xam ci yées. Dëgg la.
Musub yar sax moo gën musub Ndax boo amee bi yar, boo xamul dara it sab yar dina muur sa ñàkk.
Moo tane, dëgg la. Waaw, waaw, dëgg da lay suturaal de moom.
Da lay suturaal.
Loolu moom dëgg la.
Waaye boo amee xam-xam te amub yar.
Dëgg la.
Foo dem, moo tax sëñ Bay Jaxate ni amub yaray tax ñu jël nit teg ca kaw.
Wallaay dëgg la.
Waaye ñàkkub yaray tax ñu teggee nit ca kaw teg ci suuf di ko caw.
Di ko caw. Wax na dëgg de. Wax na dëgg de.
Waaw, ab yar mooy lépp. Nee na boo teelee beru nag te amoo xam-xam, amoo yar, amoo taalibe, amoo dara.
Dëgg la.
Topp sa bopp rek. Nee na lam lay jural, nee na toppoo sëriñ bu mat sëriñ, lam lay jural mooy da ngay xuus ci géejug alkande.
Allahu akbar.
Te doo ca amee lu dul toroxtaange rek.
Dëgg la de.
Léeg-léeg nga gis nit ku wax rek.
Nga ne
gis ku futteeku ni bàyyi leen ba dal ci kaw.
Bàyyi la mu rey ko.
Waaw.
Parce que li wax ëpp na.
Xam nga wax, même boo xamee dëgg sax dañ koy woon.
Wallaay dëgg la.
Dëgg. Alaaji Moustapha Gueye, yal na ko Yàlla yërëm.
Amiin waay.
Dafa mos a nettali mu ni ndeysaan Assane ak Ousseynou dañ doon jàpp. Genn góor ñëw di jàpp ci seen wet, mënut a jàpp. Xale yi seen worma, ñu ni góor: "Papa, atte ñu ñun ñaar ku dàq jàpp, dañuy jàpp." Mu leen: "Ayca." Assane jàpp jox Ousseynou, Ousseynou jàpp jox Assane. Góor gi ni leen: "Yéen ñaar ñëpp mën ngeen a jàpp, man mi maa mënut a jàpp."
Fekk moom lañ doon corriger.
Fekk moom lañ doon corriger. Ñu daal di ree dem seen yoon.
Xam nga loolu teggin la.
Bi beneen bi ma gën a marqué mooy bi Moustapha Gueye wax, mooy ñaari xale yu football ci mbedd mi. Kenn ki seen papa yi morom mi muy ñëw. Mu ni ko: "Booy," mu ne ah, mu ni ko: "Sa papa nga ne di ñëw." Mu geestu seen ko ni ko: "Waa, wax nga dëgg." Nee na kaneen ki ca ëllëg sa muy football, seen papa yi morom ji muy ñëw, te benn wax bi la. Mu ni ko: "Booy," mu ne ah, mu ni ko: "Sa jëkkëru yaay ngee di ñëw." Kooko dóor ko mu commencé songo. Pourtant ñaari wax la. Mais benn la.
Dëgg la.
Mais bii dañ ko wodd.
Bii wodduñu ko, waaw, lii wodduñu ko.
Waaw, moo tax wax das koy wodd.
Trop
Waaw, wax lañ koy rafetal.
Dëgg la.
Sëñ bi nag nee na képp koo xam ni yaa ngi topp sa bakken, wala ngay topp seytaane, wala ngay weddi mag ñu baax ñi, xamal ni kooku li annahu yaquuduhu seytaanu wal nafsu wal hawa kama abad. Bakken ak seytaane rek moo ko topp.
En temps fii nag gars yi bëri di porox ndollu wane na màggal bidaa la, gàmmu bidaa la, amul solo, fekkuñu ko fii. Boo ci defee tamit nee nañ doo ci am benn tiyaaba parce que jaamu gi kenn santu la ko ak yu mel noonu.
Waaw, ñooñu xam nga allazina kafaru min ba'di ma jaatuhumul bayina, dafa am ñoo xam ne biñ jàngee ba yaakaar ni ci lañ xam, keroog la ñu gën a réer.
Allahu akbar.
Waaw.
Keroog bi ñu jàngee ba ni xam nañ, keroog lu réer tàmbali ci ñoom.
Est-ce que jàng bañ defe ne da nga war a xam.
Da nga war a xam.
Nga faf réer.
Nga war far réer, xeeb sa bopp. Te ñu ci bari ndax li leen ko andil mooy iñaan. Ndax ni ñuy bañ a màggale ñi ñu dëkkal, lu ko raw la ñuy màggale ñi ñu dëkkalut.
Loolu dëgg la. Ñu ngi koy nangu feneen de.
Ñu ngi koy nangu faneen di màggal ñooña, di leen jox cër yoo xamante ni nii ba pare ñoom seen bopp it ñu ngi wut mbooloo.
Waaw, tur yi doo nga wuute.
Tur yi rek a wuute.
Waaye wax dëgg Yàlla mbir yi niroo na trop.
Mbir mi benn la. Moo tax mu ni wal yaxlamanna kullu zakiyin wa balid anna lasi yuxaalifu alxaqa tari. Sëñ Tuubaa nee na nag képp ku am xel na nga xam ni ku wuuteeg Yàlla ci ndigalam yii ab dof nga, te dañ lay dàq bu ëllëgee ci yërmande bi.
tey Est-ce que
Kon Yàlla, booy wut Yàlla doo mooy Yàlla.
Déedéet.
Kuy wut Yàlla du mooy Yàlla.
Wallaay dëgg la. Wallaay wallaay.
Dañu ni dañuy màggali, dañ fexe ba yóbbu lu leew, dañu fonk waxtu yi. Oto bi nga dugg sax boo ko moomut, boo duggee rek neel chauffeur bi noo sant, bu lay njaay nga ni ko man Jóob laa sant.
Waaw waaw.
Yow ku bëgg lekk nga commencé kaf ak moom, bu lay siisee nga ni ko Silla. Ngeen di kaf, bu julli jotee nga ni ko xam naa ni fi mu toll doo soññee lekk, waaye bu julli jotee man dinaa la soññ. Ngeen di kaf ba bu heure bi jotee.
Waaw.
Parce que sëñ Babacar ne bu duggee ci oto bi fas sa kanam ni damaa paas wala maa la luyee.
Waaw, dëgg
ba waxtu julli jot nga bëgg a imposer chauffeur bi ni ko
Du la faale, du la faale. Dëgg la, parce que séqu leen ko.
Déedéet.
Da lay won ne séquñu ko.
Cheikh Omar Fouti dañu woon jote mooy jiitu joote.
Jote mooy jiitu joote.
Nit ki da nga koy am bala ngeen am problème.
Waaw, loolu dëgg la.
Waaw, waaye nag boo am problème doon di wut nit ki dutu saf.
Dëgg la.
Waaw.
Loolu dëgg la.
Moo tax mu ni booy màggali ba nga defee la la war lépp, na nga fexe nag ci yoon wi bi ngay départ ba ni ngay dellu si. Te loolu du màggal rek, jamono ju nekk la.
Nekk daa war a am.
Na nga sàmmonte ak teggi ni tukki.
Est-ce que
Bu oto bi yëg dóor daan sax nga sàbbal subhanallah, alhamdulillah, allahu akbar.
Allah, Est-ce que
Bañ a nekk di waxtaane ay kéemtaan. Xam nga kéemtaan man mënu ko waxtaane ba ma jariñu ci dara.
Waaw waaw, du jëriñ taalibe bi moom.
Mënuma jariñ. Sëñ bi julli fii ci géej gi, man du ma dugg ci Mënuma faa julli, xalaatuma ko.
Te yow mënoo faa julli. Daanaka jëriñu la. Li lay jëriñ mooy ñu ne la lii la def.
Lii la digle ci lu baax.
Ci jàng Alxuraan, ci nangam.
Voilà, jàng leen Alxuraan. Sëriñ bi nee na képp ku di jullit, bis bu set ab taalibe lu mu néew néew walaw salaasatan min al ahsaabi, donte ñetti isib la, na nga ko jàng ci Alxuraan, barkeeloo ko bis bu set bala ngaa jàng laneen.
Allahu akbar.
Soo jàngee Alxuraan ba pare, jàngal nag xasiida, jàngal laneen lu la neex. Moo tax mu ni faman yurid qurba ila mawlaahu fal yaqra il qur'ana laa yansaahu. Ku bëgg a jege sa borom foo toll del jàng Alxuraan.
Alxuraan dëgg la.
Kitaabu rabbi innahu alkitaabu wa fiika salika wa fiika xaala salika alkitaabu. Alquran mooy sunu téere. Moom la Yàlla wax ni alif lam mim dalika alkitaabu laa rayba fiihi hudan lil muttaqin. Hudan lil muttaqin doo nga tax alquran wàcc.
Cey mooy
ñaari baat yooyu, jub ak ragal Yàlla.
Waaw.
Ci kan ak kan la ko bëgg? Fa alquran jeexee.
Waaw.
Minal jinnati wan
naas. Waaw, minal jinnati wan naas, dëgg la.
Diggante bi soree ne, waaye loolu rek tax mu ñëw.
Dëgg la de, njub ak ragal Yàlla.
Ragal donc.
Loolu dëgg la.
Nit ki bu jubul ragalul Yàlla amatul njëriñ.
Dëgg la.
Waaw, parce que
Mais ña fay dem tamit ut fii ay moyens di ay caaxaankat, ñu xam leen, moo xam woykat la, musicien la, théâtre kat la, léegi xewal nañu. Bu ñëpp demee ñoom it ñu dem ni ñëpp, yóbbu seeni bernde, mais nekkee fa contraire li sëñ ba santaane woon ca biir dëkk ba, parce que ñoo moom kër giñ nekk.
Waa xam nga nit ki ci boppam, kullu insanin ala nafsihi basira, ku ne yaa war a xam sa bopp.
Cey.
Sëñ Babacar, lépp looy lekk war nga xam fu mu jógee, war na sell.
Wallaay.
Ndax la ngay lekk ci ngay jaamoo Yàlla, te bu sellul Yàlla du ko nangu.
Loolu dëgg la, loolu dëgg la.
Kon war nga tàmm fi kër gi nga jëm, war nga tàmm li ngay lekk, war nga tàmm li ngay naan. Soo ko mënta defaral sa bopp, ku koy defar kooka war na la doy.
Allahu akbar.
Waaye wërta nekk loo xamante ni nii loo jot rek dugal ci biir.
Est-ce que
Waaw, loolu dañ ci war a bàyyi xel.
Kulu min at-tayyibaati wa amalu
saalihan. Boo deful lu baax, gis nga boo lekkul lu baax doo mën a jaamu Yàlla.
Waaw, mu ngoog.
Parce que lekk lu teey mooy sawarloo say cër pour nga mën a jaamu Yàlla.
Loolu dëgg.
Waaye soo lekkee lu xaraam doo mën a def mukk lu dul lu xaraam.
Wallaay dëgg la.
Waaw, yonent bi salaa salaam waxoon na ko, nee na bépp type bu doomu aadama lekk boo xam ne bu xaraam la, faaw rek mu mooy la ko Yàlla.
Allahu akbar.
Yal nañ ci Yàlla musal.
Amiin ya rabbal alamin.
Moo tax sëñ Tuubaa doon ñu wax ni faman ala siwal ilahi dallaka fa firra minhu innahu adallaka.
Cey.
Ku la woo ci lu dul Yàlla, dawal, Da lay réeral dong.
Wax na dëgg de.
Yàlla dong fi ne.
Wax na dëgg de.
Waaw, ku lay woo ci lu dul Dawal.
Yàlla.
Waaw.
Wax na dëgg.
Jamono jii nga xam ne nag, sëñ Babacar, koo leb du la lebal, du la fay.
Waaw. Dëgg la de.
Koo leb.
Waaw.
Koo lebal.
Waaw.
Du la fay de.
Du la fay de. Koo dénkit.
Koo dénkit.
Mu lekk.
Mu lekk. Sëñ Bay Jaxate dani leb ak leble ak gàddu nit yett yii, ku koy def asal léegi lu bon xëy la dal. Ndax ngor ak worma ak diine lii jeex na tey, te lii nag su jeexee lu dul ay desut. Ku ñëw may ko loo man te bañ koo lebal, li lay gën di soo woo ko rëccoo ko xul. Sab xarit boo bañee, boo ko bañee ñàkk, bu ko lebal.
Sëñ Bay Jaxate wax dëgg waay.
Wallaay. Nee na bu la nit ki sab xarit lebee 10 000, boo amee 5000 jox ko ko, ni ko fekkoo fi dara.
Cey.
Xarit ga du yàqu te di ngeen mën a continuer. Waaye boo ko joxee 10 000 du la fay te dina yàqu seen Bu la lebee 5000, boo amee 1000 francs jox ko.
barke Yàlla, xarit ga yàqu na. Cey.
Mu wut lum ca mottali dem, di ngeen continuer te xarit ga du yàqu. Waaye koo lebal du la fay, koo dénk mu sànk ko. Léegi koy dénk sax dala naan la kañ nga koy soxla.
Waaw.
Parce que xam nga ni nekkatu. Waaw.
Parce que mi ngi xool distance bi nga
distance bi ko war a lekkee. Xam nga bu njëkk dañ naan suul bukki suli bukki.
Waaw, waaw.
Léegi nag loolu amul, suul bukki suli bu kële la ñuy def. Si la si lay moom dañuy suul bukki suli bu kële.
Maîtriser nga affaire yi de.
Non, ci yéen laa ko déggee.
Damay ragal nga miin ko lool.
Yéen a ñu ko jàngal. Moo tax sëñ bi nii ijtanibu aklal xaraami yaa mala.
Wallaay wax na dëgg.
Mooy tudd ku la lekk lu araam. Falam yasal hanil huda mukabbala. Gis nga booy lekk lu araam, daf lay tënk ba doo mën a def lu jub.
Allahu akbar.
Waaw, booy lekk lu araam, pour nga def lu jub doo ko mën.
Wax na dëgg. Wax na dëgg.
Nit ki buy def lu bon rek, buy lekk lu bon rek, daf koy yombalal def lu bon. Moo tax mu ni faltamisul xalaala li kulli saaxa bi aklihi yabdul huda wa taaxa. Dee leen wut lu dagan waxtu wu nekk. Ñu ni ko lu tax? Mu ni bi aklihi yabdul huda wa taaxa. Nee na bi ngay lekk lu dagan rek, ci ngay mën a jaamoo Yàlla, ci ngay mën a nekk ci njub. Waaye fekk lekkoo lu dagan, gaa yi naan kuy wut da ngay ratu rek ba mu doon
Waaw. Nee nañ boo paree nga doog a segg daal.
nga door a Tànn. Est-ce que tànn bi dina fekk?
Du yomb rek.
Ah, moo tax Yonent bi daan wax ni Yéen alali jàmbur yi, bu mu leen gënal seen alal yi.
ay millions yomb. Cey.
Ñu ni ko loolu mooy lan? Mu ne li nga fiy bàyyil ñi lay doon.
Alali jàmbur la.
Alali jàmbur la.
Loolu dëgg la.
Waru laa gënal sa alali bopp.
Waaw, mooy li
Li nga lekk naan ko, sol ko mu dagan, loolu mooy sa alal. Nga saraxe ko, jaamu ci Yàlla. Waaye alal jàmbur ñi nga fi bàyyi loo xam ne wóoru la den ci def lu baax wala déet, te luñ ci def nga am responsable bu ëllëgee.
Wallaay dëgg la. Wallaay, amaan na sax duñ la ñaanal.
Voilà. Sëriñ Tuubaa nee na wala simu rafda lasi laa yanfahu wa baadiru li nafi haysu yaqahu. Lépp loo xam ne amul njariñ, ba leen ko.
Wax na dëgg.
Daw leen ko, lànk leen, bu leen ko nungu. Waaye fu njariñ feeñe nag, nekk leen.
Wallaay dëgg.
Te njariñ mooy lu Yàlla digle, lu yonent bi digle, lu mag ñu baax ñu digle. Xam nga ñun Yàlla dañoo may loo xam ni Sénégal, sëñ Babacar, dañu sant Yàlla bu baax.
Wallaay, wallaay.
Buñ ne njol màkk, kenn la.
Wallaay.
Muy Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam.
Waaw, loolu ñëpp xam, sallallahu.
Ñëpp xam nañ ni kii moom Muhammadun fardun
Sallallahu alayhi wa sallam, wallahi.
Walaysa tasniya.
Wallaay.
Muhammad kenn la ku amul ñaar.
Wallaay dëgg la.
Muhammad nabiyun rasulun mursal. Nabiyun la boo xam ni Yàlla tànn na ko ci tànneef ya. Fam lam daan waxal boppam ni ana xiyaarun min xiyaarin min xiyaarin wala faqra.
Wallaay dëgg la.
Kon kooku kenn la. Waaye bu ñu ñëwoon tey Njool Fuuta,
Waaw.
xel yépp dem ci Cheikh Omar Fouti Tall.
Loolu dëgg la, loolu dëgg Loolu dëgg la.
Jàmbaari lislaam. Ki daan xeexal lislaam, daan wax ni lislaam day tey mi ngi nii di jooy yikket, kenn talatu ko, ba tax ko takk jihaad di xeex ba riir ca Bandiagara.
Dëgg la.
Daa di nii li kulli qatilin lahu naihatun yanaxna wa laysa li diinil xanifi baaki.
Wallaahi. Wallaahi dëgg la.
Kooku Sénégal moo ko am.
Dëgg la.
Tey bindal leetar, ñun ñëpp sëriñ boo fi dem seexul islam la.
Waaw waaw.
Waaye tey boo bindoon leetar def ci seexul islam Sénégal, ñu yóbbu ko Kaolack.
Kaolack la jëm.
Te Cheikh Ibrahima Niass.
Dëgg la.
Mi nga xam ni fekk na fi ñëpp, ay waajuram ak ñëpp, borom xam-xam yëpp, waaye yitte may ko mu dem ba indi faydu boo xam ni da ngay defee ni dara jiitu ko.
Waaw, loolu dëgg la.
Ah, yitte ma ko ko may. Moo tax waa ji bindoon leetar di dem, kuy dem ci Cheikh Baye Cheikh Ibrahima Niass, mu ni ko yaa masiyan yamsi illa seyxina fa alkini bihi salaama.
Est-ce que
Yaa maasiyan samxi ila seyxina alkini salaaman fa hanni bihi barhaman mubajjilu.
Cey.
Ki may jublu ci sama lettre bi mooy Cheikh Ibrahima Niass.
Cey.
Koo xam ni ku Yàlla màggal.
Wallaay.
Kon bu ñu bindoon leetaru l'islam, fu ñu ko jëmee? Ñu ni Kawlax. Waaye Sénégal li fi dem Màkka ci alaaji.
Wallaay, bari na de.
Waaye bu ñëwee alaaji, ñëpp xel yëpp dem ci Alaaji Malick Sy Ndax ba muy dem dafa jafe, 35 ans.
Waaw, loolu dëgg la. Cey.
Mu nekk ndaw, waroon a bëgg àdduna.
Wallaay.
Wutul visa Italie, wutul bu mag faneen, Makka rek.
Wallaay wallaay.
Ñaata at mu def ko ci yoon wi.
Wallaay.
Ak fi mu jaar fépp.
Wallaay.
Ba ma naroon a des foofa, retourné dellusiwaat, ubbi daara yi, samp saw yi, ubbi jumaa yi, taxawal muqaddam yoo xam ne tasaare leen ci réew mépp. Naasiri xaq bil xaq di jolli. Kan moo ko am? Sénégal.
Wallaahi, moom la de.
Loolu sunu ndam la ñun. Ñun sénégalais. Yàlla nañ ko xam.
Amiin waay.
Waaw.
Cey.
Ana ki nga xam ni moo tukki woon.
Waaw.
8 at.
Wallaay, dëgg la.
Liggéeyal boroomam. Ba am ndam li mu am. Tudd Xaadimu Rasul.
Wallaay.
Ñi liggéeyal yonent bi bari nañ, waaye moom rek bu bonee Xaadimu Rasul kenn la.
Bari nañ de. Dëgg la de.
Ñu ni Serigne Touba la.
Wallaay, dëgg la.
Bawal bawal boo xam ne nii musul gis géej, xamul luy ndox. Ñu jël dugal ko ci géej. Mu dem bay wax ak géej gi naan ko: yaa bahr laa tusallis wahida. Yow géej, na nga ma seede ni bu ëllëgee bul ñaar ak ñett amu fi, kenn rek moo fi nekk mu Yàlla. Fal yashhad lii bi kaw nii abda man yahbudu rabba. Yow géej gi, nag ma seedeel bu ëllëgee ni man jaam laa buy jaamu sama borom, du ma ko bokkaaleeg dara nag.
Allahu akbar.
Waaw, kuy wax ak géej. Loolu Sénégal rek moo ko am.
Wallaay, dëgg la.
Boo demee Njaasaan, dem Yoof, demal këru diine yi ne ci Sénégal yépp, foofi dem rek da nga fa fekk leer gu fay jolli.
Dëgg la.
Bul xool nag ci taalibe yi, mais xoolal ñu sos mbir ma.
Wallaay, dëgg la.
Xoolal seeni doom.
Dëgg la.
Xoolal seeni doxin. Lépp jaamu Yàlla.
Dëgg la.
Liggéey, wëy ci ndigal rek.
Wallaay.
Sëñ Tuubaa lii la woote.
Wallaay, dëgg la.
Liggéey, jaamu Yàlla, wëy ci ndigal. Keroog bañ koy génne, mu ni leen: axrajtumuni naatiqiina ni bi annani la mujahidun wa maqaalukum haqqan inni li wajhillaahi jalla ujahid.
Allahu akbar.
Yéen ngi may génne ni damay jihaad, waaye sama jihaad bokkul ak seen jihaad yi de, yoru may fital, yoru may jaasi, waaye Yàlla laay jihaad.
Allahu akbar.
Inni ujahidu bil ulumi wa bit tuqaa habdan qadiman wal muhayminu sahib.
Allahu akbar.
Man jihaad ji may def mooy liggéeyal Yàlla, jaamu Yàlla, kennal ko, liggéeyal Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam.
Est-ce Sallallahu alayhi wa sallam.
Loolu rek mooy sama li jihaad, waaye nekkul laneen.
Macha Allah.
Daa di nag ni xaaba man xaaba rajaau man taxaw wa axraju wa qarrabu duuri hiina istadraju. Gaa yi ma génne ngir bew, ngir réere ma, ñoom ñëpp perte nañ.
Wallaay, wax na dëgg.
Waaw, yàq nañu samay kër, ràppal ko, waaye tey ana kër yi ñu ràppaloon?
Yëpp jóg na tey kay, ay immeuble la.
Ah, fu ñu mus ni du fa rek, tey ñu nga naan noo ko bëggee.
Cey.
Fu ñu mus ni du ne, tey dañ ko naan noo ko bëggee.
Waaw, dëgg la de.
Waaw, te it lam ñu waxoon ni na ngeen góorgóorlu ci xam-xam. Tey université Touba la, daara Touba ngay gis benn bis keroog premier suuru safar, sëñ Ahmad, sëñ Abdou Samad bu sëñ Sohaybu. Premier suuru safar lañ dajale 200 personnes ci benn saalam, ñu bind kaamil, maas ko ci benn bis.
Ci benn jataay.
Ci benn jataay.
Bind ci kaamil bi, maas ko ci bés bi.
Maas ko, sant ko, def ci lépp. Te ay kaamili kaamil la ñuy bind ca biir Touba ba kera safar bi di jeex. Kon loolu lam waxoon ci alxuraan, ni alxuraan mooy sunu yaakaar, alxuraan mooy sunu mucc, muccuwaay tey ak ëllëg. Daal ni képp ku bëgg a mucc, kitaabun bihi Nanju narju min Allahi rahma wa nanju bihi dunya wa uxra min al Téere bii di alxuraan, ku yaakaar a mucc ëllëg ci safara wala musiba bu mën a doon, yaakaar texe ëllëg ca àjjana, jàppal ci alxuraan.
Waaw. Wallahi. Wallahi, wallahi, wallahi. Wax na dëgg de.
Muy téere boo xam ne nee na lu ma am moo ma ko may, moom Serigne Touba. Rafaani alqurana rafan xafada man saahu taqaddumi fan xafada.
Nee na alquran moom ma yëkkati yëkkati goo xam ni daf cee boole ku ma bañ dangay suufe waaye dootoo kawe bu mukk.
Est-ce que
Door a waxaat ni ku may bañ man Seexul Xadim, luñ may bañe daa nekkul ci man.
Wallaay wax na dëgg.
Moo tax ku may bañ la nga jóg di ko wuti doo gis buntu ba, waxuma laa di ko am.
Est-ce que
Daal di qulubu man lam yuhibbuni ala wajalin wala yulaaquuna maaraamu wala baab.
Wallaay, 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 wallaay.
Parce que nitu Yàlla loo koy bañ?
Kenn xamul.
Koo xamante ni nii Yàlla rek.
Wallaay.
Liggéey, jaamu Yàlla, wëy ci ndigal.
Waaw.
Lii la santaane.
Waaw, lu baax lu mu xam
lu mu am joxe ko, lu nit ñi am mu jox leen, bàyyi kook ñoom, lu mu am bokk kook nit ñi.
Dëgg la.
Sëñ Babacar, sunu gaa yi nga xam ni ñoom dañoo weddi mag ñi. Ku ci musa takkal nit jabar sax yomb, gis nga gis ko ci yomb.
Wax nga dëgg de, wax nga dëgg de.
Sunu mag ñi li ñu samp ci ay dëkk.
Dëgg la de.
Tabax ko ci ay daara.
Dëgg la.
Yóbbu ci nit Màkka.
Dëgg la.
Takkal nit ay soxna.
Wallaay.
Kenn mënu ko xam.
Kenn mënu.
Ñaata jàkk, ñaata jumaa.
Wallaay.
Ñoom yalwaani wu ñu ñu andil leen ñu tabaxal jumaa de.
Déedéet.
Ñoom ñoo dajale.
Wallaay dëgg.
Tabax seeni dërëm ak seeni ñaar dërëm.
Loolu dëgg la.
Waaw. Moo tax Cheikh Ibra Fall nee na, ñiy wax nañ leen bàyyi ñiy wax, ñi jëf jëf rek.
càmbar dëgg
Ba kere ñuy fay ñiy wax bàyyi ñuy jëf.
Déedéet.
Waaw. Mën nga nekk.
Jëf la ñuy fay bàyyi ñuy wax.
Dëkk boo xam ni, demal Touba tey, lu ëpp 400 jàkk ak i jumaa ne fa. Ay junni junni daara nekk fa.
Waaw.
Bis bu set ñuy xëy di wàcc alxuraan suba ak ngoon.
Dëgg la.
Ban dëkk nga koy fekk?
Mukk.
Te sëriñ bi ni woon, yaa ayyuha subaan, in xiftum ajal fa qaddimu taalluma qabla al amal.
Allah.
Yéen ndaw ñi, bu ngeen ragalee gàcceeg ëllëg, fu ngeen toll na ngeen jiital xam-xam bala ngeen a jëf.
Dëgg la.
Ndax xam-xam mooy jiitu jëf.
Dëgg la.
Daal di nag ni al ilmu bi xayri amalin yakun, waaye wal amalu bi xayri ilmin laa yakun.
Loolu dëgg la.
Nee na xam-xam mën naa nekk, nit ki bañ a jëfe xam-xam. Waaye jëf moom mënta nekk te xam-xamam.
Déedéet.
Waaw.
Loolu dëgg la.
Xam-xam mooy jiitu jëf.
Dëgg la.
Waaw. Daal di nag al ilmu bi amalin yanfa, waaye wal amalu bi xayri ilmin laa yanfa.
Wallaay wax na dëgg.
Jëf ju ànd ak xam dana jariñ, waaye xam-xam bu àndut ak jëf it du jariñ dara.
Jëriñ, loolu dëgg la.
Waaw. Bari nañu bari xam-xam lool. Alxuraan nee na ka himaarin yaxmilu asfaara.
Asfaara.
Loolu amul njariñ.
Déedéet.
Waaw. Moo tax sëriñ bi nee na xisyun wa xusraanun wa mawtun haajila tubiiduhum bi kawnihim dajala.
Kay.
Nee na toroxtaangeeg perte ak deegu gaaw mooy alak gaa yi nga xam ni dañ koo bañ, génne woon ko réew mi, sànki ko, ak ñi nga xam ni ñu nga toog di ko xeex te dara warulu ko lu dul ñàkk a comprendre kan mooy Sëriñ Tuubaa rek.
Cey. Wallaay, wallaay.
Ndax dañ ko waxoon ni ko am na ñu la bañ, mu ni déedéet, bu leen ko waxati, kenn bañu ma, dañ maa réere.
Waaw, dëgg la.
Waaw.
Dëgg la.
Ndax man njariñ laa xam ni saa nafin bi laa dara.
Bilaa darar.
Borom njariñ lu àndut ak lor kenn du ko bañ.
Ku ko bañ Loolu dëgg la, loolu dëgg la.
da nga koo xamul rek. Moo tax mu ni koo xam ni dem nga ba jeex tàkk ci Yàlla, ni ko yonent bi salaa salaam waxoon, ni nit ki suy jaamu Yàlla ba jeex tàkk ci Yàlla, Yàlla nee na damay mujj nekk loxoom yi muy jàppe, nekk bët yi muy xoole, tànk yi muy doxe, léppam. Kooku boo demee bay léewtoo kooku, léewtoo moom Yàlla ngay léewtoo.
Loolu dëgg la.
Moo tax Sëriñ Tuubaa ni xasira man yubaarisul muntaqima bi zulmin min li nafsi lam yantaqima.
Wallaay. Wallaay wax na dëgg.
Nee na perte na kii léewoonteeg borom bi, Yàlla mi fayukat bi, kooku perte na.
Wallaay dëgg.
Ci tooñ boppam nag, tooñ na boppam lool.
Loolu dëgg.
Ndax Yàlla kenn mënta léew ak moom, ku léewtoog moom mu
Moom koy ku léewtoo waajalal sab jël.
Jàll. Segam doomu aadama yi fii ci àdduna rek ñu am ñu dul daanu.
Dëgg la de.
Am na ñoo xam ni mën nañoo ñaanal mbër. Benn waaye neen dafa ñaanal mbër mi, mbër mi dem daan ñépp.
Cey.
Mu ni ko koo songal rek, nee ko da di rek, song ko dóor ci suuf. Ku mu jàkkaarloo rek ni la da di rek, Benn suur mu ñëw ni sëriñ bi, mu ne ah, wone kanam gu naqar.
di rek yenu dóor ci suuf.
Sëriñ bi ni ko mbaa jàmm? Mu ne ko ah, man kay daan naa ñëpp. Mu ne ko ah, mu ne waaw. Mu ne ko loolu nga bëggoon? Mu ne ko waaw, waaye fi mu toll soo ci bokkul day mel ni daanu ma ñëpp. Mu ne ko ah, Tee ko fee bàyyi.
Ñu ngi bëgg ëpp nag. Ah, moo gën nag.
Digub jànji du tee bari dugub de.
Déedéet.
Mu ni ko daal sëñ bi daal fu ma la daanul moom, bu ma nee daan naa ñëpp it waxuma li am. Sëñ bi ni ko ah, ban bis nga ko bëgg? Mu ne ko man kay bu doon tey sax. Mu ne ko ay ca, mu ne ko ay ca.
Mu jàkkaarloog sëñ bi ni da di, sëriñ bi ni ko da di dun. Yanu ko ba ca kaw dóor ci suuf, mu ni ko boobu waxuma ko woon.
Ni ko waaw, du la wax lépp di am na beneen bu des sax.
Loola waaye jox am na lu denc lu des.
Wallaay am na lu des sax.
Kon xam li nga am dafa am solo.
Loolu dëgg la.
Gis nga sunu réew Sénégal.
Waaw.
Li fi Yàlla def.
Wallaay.
Ci mag ñu baax.
Dëgg la.
Sëñ Cheikh Ahmad Tidiane Sy Al Maktoum da daan wax ni Sénégal dafa neex a dunde, dafa naqaree dunde te neex a dee. Nee na booy dund loo wax ñu weddi.
Loolu dëgg la.
Loo teg ñu teggi.
Dëgg la.
Boo faatoo ñu ni moo fi gën. Bala ñu laa nungul nga jóge fi.
Loolu moom dëgg la.
Waaye képp ku ne ci lu baax boo fi jógee danañ ko nangu.
Dëgg la.
Moo tax boo fi nekkee ñu bañ ko necca rek.
Ne ca rek, dëgg la.
Sëñ Tuubaa daan wax ni lu baax du ma ci wut wéttal.
Cey.
Lu baax nee na du ma ci xaar kenn, du ma ci wut ku ma ci wéttal.
Góor.
Waaw. Sama wéttal daal kenn la, muy Alxuraan.
Kay.
Kitaabu rabbi innakal kitaabu. Nee na ko ya kitaaban karimi an tahabibi wa xalili wa xablakun tatabibi. Yaay sama docteur. Sëñ Tuubaa li coow li bari bari mosoo dégg ñu diwoy docteuram.
Dëgg la, dëgg la.
Parce que Alxuraan, Yàlla, yonent bi.
Cey.
Nee na lu metti metti ñooñu doy nañ ko. Waaye le kii moom, gis nga ndeysaan ñi bëgg àdduna, bi baayam génnee àdduna te moo doon atte Lat Joor. Ñu ñëw ni ko, bi ñu ko dencee ba mu ami fan, ñu ñëw dajaloo ñëw ni ko dañu doon siyaar si de. Waaye dañoo bëggoon jaale it sa wayjur bi fi jóge. Bu ñu fa jógee ñu dem ci Lat Joor. Ko defee fa sa waajur féete woon mu féete woo ko fa. Mu ni leen sant naa leen, gërëm naa leen ci jaale gi Mor Anta Sali ak taxaw bi ngeen ko taxawee defal koy fi jullit ba mu jóge fi. Loolu sant naa leen ci. Amma bi ci des nag muy dem ci bunti buur ya moom. Loolu moom duma ko def.
Est-ce que
Mooy xaaloo li yarkan li abwaabi salaatini taxus jawaisa tuxni kulla ma xiini fa qultu hasbiya rabbi waktafaytu bihi. Walastu radiya xayral ilmi wa diini.
Wallaahi.
Kooku dafa teel a bañ. Xéewal yi ñu sunu borom defal nag, màggal ak budul màggal, gàmmu budul gàmmu, quotidiennement, maanaam yow mi yéen dañ ko war di dund, di sant Yàlla. Yàlla nag nee na wa xalilun min ibaadiya sakuur, ñu néew may sant.
Dëgg la.
Parce que bu Yàlla xéewalee, Yàlla la ñu war a sant. Sant Sëñ Tuubaa néewul sant le, kaay leen sant ma de. Dañu kaay leen sant le ma Yàlla.
Dëgg la.
Yàlla ni uskuruni wala takfuruni, di leen ma sant, bu leen ma weddi.
Bu leen ma weddi.
Te sant Yàlla mooy xéewal gim la defal nga gis ko. Ndax ñun mënuñu dara.
Wallaay dëgg la.
Ba Yàlla waxee bi mu wàccee Faatiha, yonent bi nee na Alquran lépp mi ngi ci Faatiha.
Cey.
Ci juróom-ñaari aayam yooyu. Nee na Alquran yépp ginnaaw juróom-ñaari aaya Faatiha yooyu mi ngi ci bismillahi rahmaani rahim. Te ginnaaw bismillahi rahmaani lépp a ngi ca baaga.
Allahu akbar.
Mbirum sunu borom.
Est-ce que
Yàlla mu ni dafa séddoog jaam bi Faatiha. Lii Yàllaa ko moom, lii jaam bee ko moom. Muy bismillahi rahmaani rahim, alhamdulillahi rabbil alamin, arrahman arrahim, maliki yawmi diin. Loolu Yàllaa ko moom. Yoonu jaam nekku ci. Waaye fa jaam bi tàmbalee nag mooy iyyaka na'budu. Yàlla yow laay jaamu de.
Cey.
Yaa ngi ko wax bi ngay julli, yaa ngi ko wax bi ngay jàng Alxuraan. Est-ce que dëgg la ci yow? Yaa xam. Ñun laa nusakki ala llahi ahad. Du ñu sellal, yow yaay xam. Li nga wax, est-ce que dëgg la ci yow? Iyyaka na'budu, nga ni Yàlla yow laay jaamu. Waaye nga xam ni nag fu lu ci Yàlla dimbaliwul, doo ko mën. Nga ni ko Yàlla wa iyyaka nasta'in, yaa ñuy dimbali bañ mën laa jaamu. Kon Yàlla dimbali ñu.
Dëgg la.
Yombalal ñu ko. Xiir ñi ci dëgg. Wan ñu siraatal mustaqim. Ihdina siraatal mustaqim. Boo ñu tegul ci yoon wi, lu ñu bëgg bëgg jub duñ ko mën.
Duñ ko mën.
Ndax yonent bi salaa salaam, Yàlla waxoon na ko ba muy naqarlu baayam ba tuubul, ni ko innaka laa tahdi man ahbabta walakinna Allaha yahdi man yasha.
Yasha.
Yàlla mooy lay soob mu def ci xolum nit ki njub, mu jub. Kon loo bëgg bëgg nit ki jub, bu jubutit bu mu la metti.
Loolu dëgg la.
Waaw.
Coobare sunu borom.
Coobare sunu borom la. Kon ab jullit dafay laabir.
Waaw, waaw.
Day yaatu xol. Day nangu dogalu borom.
Waaw.
Gis nga doon tijaan, doon xaadir, doon murit, doon laayeen, lu mu mën a doon, li am solo mooy la tax
Taa un sa.
Cey.
Ndax bi nga koy laata doon, daa am lu jëkk loo doonoon.
Dëgg la.
Loola mooy lan? Muslim nga woon, jullit nga woon. Mënoo doon xaadir te doonub jullit.
Déedéet.
Mënoo doon tijaan doonub jullit.
Déedéet.
Mënoo doonub murit te doonub jullit.
Déedéet.
Bi nga ko doonee nag, La leen boole lépp moo ëpp li leen tàqale.
Wallaay dëgg la. Wallaay dëgg la.
Bañ a iñaan. Ñu bari li leen dal iñaan la ak coxor.
Dëgg la.
Te sëñ Babacar, xam nga ñett ñi dañoo nuroo te bokkuñ.
Waaw, mooy?
Soxor.
Soxor.
Iñaan.
Iñaan.
Iñeñeñ.
Iñeñeñe.
Soxor mooy koo xam ni boo ko du maye, mais boo ko ñaanee mu may la.
Ah waaw.
Kooku moo tane.
Moom du tëb di joxe.
Déedéet.
Waaye nag boo ko ñaanee ah d'accord.
mu Jàpp ci Yàlla may la.
Waaw, tane na tuuti.
Nee na ku iñaan nag du maye, boo ko ñaanee du la may.
Kooku dee yées moom.
Ku iñeñeñi nag du la may.
Waaw. Waaw.
Boo ko ñaanee du la may. Ku maye ci wetam mu mer. Yal nañ ci Yàlla musal.
Kii moom moo yées ñëpp moom. Kii moom ñëpp ko tane.
Ñëpp ko tane.
Yal ci Yàlla musal.
Te loolu dafa bari ci jamono ji léegi.
Wallaay dëgg la de.
Bëgguma gis ba sëñ Babacar Sy mi yor oto si la yor oto bu rafet romb ma.
Waaw.
Wala mu sol mbubb bu rafet romb ma.
Wallaay dëgg la.
Su ma rombee rek maa nga war fasu soo demee.
Cey, wallaay dëgg la. Waaw, soo demee da ko Léegi boo demul
Waaw, dañ ko may. Soo demee day carte. Soo demee nangam. Soo demee yow demul, toogaa toog rek.
Waaw, nga bañ a dem rek moo gën.
Yemal rafetal njort rek te ñaan Yàlla mu may la li mu am.
Waa nga dëgg de.
Mais iñaan sunu réew mi iñaan daf ci bari.
Wallaay dëgg la.
Moo tax Sëñ Tuubaa ni inal xasuuda laa yasuud kayfa yasuudu wa huwa fi l asmaani yuridu salba nihmatal ixwaani.
Cey.
Nee na nit ku iñaan du kawe mukk ay morom.
Allahu.
Ñu ni ko naka lu tax? Mu ni naka lay kawe ay morom? Koo xam ni fu mu toll mi ngi ñaan Yàlla xéewal gi mu defal ñii mu xañ leen ko, kooku du kawe kenn.
Wallaay dëgg la.
Du doon sang mukk.
Wallaay wax na dëgg.
Yal nañu Yàlla musal ci iñaan.
Amiin yaa rabbi, amiin yaa rabbi.
Te Jikko yu ñaaw yépp iñaan a ci bon. Te moo ci gën a metti ndax boroom lay jëkk a alag door a alag kaneen.
Waaw, loolu dëgg la.
Waaw, moom boroom lay jëkk a alag door a alag kaneen.
Loolu dëgg la. Dëgg la.
Moo tax ab taalibe dafay laabiir. Ab taalibe day déglu ndigal. Sëñ Tuubaa dañu laa tafalu say an bi xayri isnin fal isnu sartun fi qubuli saxni. Bul di demee rafet njort rek, wóorut.
Waaw waaw.
Looy def déglu ci ndigal.
Ndigal.
Ndax buñ la ko dëggalee nga def ko, bu dee noona la am nga yool, bu dul noona da ngaa juum am nga yool. Ndax yéene bi nga amoon pour def ko mooy jëfe ndigal.
Baax, dëgg la.
Waaye booy jaar ci ñall wi nag du sotti.
Dëgg la.
Te taalibe yi léegi ñu bari boo waxee julli ñu ni Sëñ Tuubaa julli waale nañ. Jaamu Yàlla sëñ bi jaamu waale Yàlla. Te kenn ku la naan sëñ bi añaaleel na ma doo ko dégg.
Déedéet, déedéet.
Ñi sant si la. Doo ci dégg kenn ku la naan sëñ bi añaaleel nañu wala sëñ bi reeraaleel na.
Bëgg lu yomb rek.
Bëgg lu yomb rek.
Yàlla nag.
Sëñ bi nag jaamu Yàlla la digle de.
Sëñ bi kay julli Boppam la doon jullil.
Boppam la doon jullil, boppam la doon jaamu Yàlla.
Ne julli leen Tegaat ci bind na ko, wax na ko, def na ko fu ne. Wallaay dëgg.
Kon nag bu ñu bëgg a nekk ci lu ñu neex, topp suñu bakken, bëgg koo wékk sëñ bi.
Dëgg la. Wallaay dëgg la.
Sëñ bi da ci fay fa mu nekk. Benn waaye da ko ni sëñ bi, Sëñ Tuubaa mu ni ko Mbakke, mu ni ko bu Yàlla jàllee, yonent bi jàll, Sëñ Tuubaa ni ko taxaw.
Waaw. Bul yeggal.
Bu Yàlla jàllee, yonent bi jàll, lu fa sëñ Bambay def?
Ci Day dem.
Day dem, day dem. Moom foofu la nekkoon.
Wallaay dëgg la.
Nekkul ci gaa yi nga xam ni loo wax ñu naan Bàmba ji ah def lu la neex, wax lu la neex.
Lépp xañ na ci Bàmba.
Sëñ Tuubaa Mooy res lépp bu ëllëgee. Déedéet, Sëñ Tuubaa boppam lay res.
Dëgg la de.
Sëñ Tuubaa wàccoo naa ñun, nee na jëf naa ngeen gis, wax naa ngeen dégg, bind naa bàyyi fi.
Dëgg la de.
Doomam yi, jumaam ji, xasidaam yi, nee na lii laa leen bàyyee.
Ce.
Sama doom yi li ma nekkoon ci la ñuy nekk ba jóge fi.
Ce.
Sama sët yi nag am na ci ñoo xam ni danañu mel ni man, waaye am na ci ñoo xam ni bu ñu góorgóorlu ñoom ñëpp a yem.
Dëgg la de.
Waaw.
Dëgg la de.
Sibti ka sibti rasulillahi ay Samay sët ñoo sëti yonent bi ñooy yem.
Sallallahu alayhi wa sallam. Dëgg la.
Waaye nee na ku ci nekk ci li ma nekkoon,
Ñoo bokk mbir.
Ñoo bokk mbir. Waaye ku ci nekk ci la neen ci mbirum boppam la Waaye man daal li ma leen digal mooy lii, xasida yi.
ci sa bopp nga nekk. Cey.
Xasidati faaxat xasaidul kiram.
Allah.
Sama xasida yi, nit ñu baax ñi nga xam ni dañ daan bind di tagg yonent bi, di tagg Yàlla, di tagg, di def lu baax.
Wallaahi.
Nee na Yàlla may na ma ma am daraja joo xam ni moo gën a kawe ñooña. Xam nga Asan Ibnu Sabit, Tàggkatu yonent bi la Ko Yàlla mayoon la.
Asan. bu mag ba, wallaay. Wallaay lool sax.
Ba keroog ba ko yonent bi naan ko tontul ma Musaylimatul Kazzab.
Cey.
Fekk Musaylimatul Kazzab, xam nga kàccoor su nekkul ci dëgg, yow mi nekk ci dëgg, boo am nekkee sa mbir day ñëw jàppale la.
Dëgg la.
Ñagal la ba bu ëllëgee bu nekkee ci caaxaan nga mën ñëw jàppale
ko cee fekk si. Waaw, dëgg la.
Musaylima nag dikk di tagg yonent bi ni ko sumita bil majdi yabnal akramayni aban wa anta xayrul wara la silta rahmana.
Macha Allah.
Tudde nañ la ko tedd, ngay doomu ñaar ñu tedd, yaay borom yërmande, yaay ko baax, doo dañ mukk di yërmande.
Wallaay ndeysaan.
Yonent bi xam ni li pexel.
Dëgg la.
Mu woo Asan mu ñëw, Mu ni ko tontul ma ci wasn bi mu wooye xaafiye bi. Asan tontu ko ni ko sumita bil xubsi yabnal axbasayni aban wa anta sarrul wara la silta seytaan.
Jam na ko de, wax dëgg Yàlla.
Asan moomu
Jam na ko de.
Jàkkaarloo nag yonent bi salaa salaam di ko tagg ni ko xulixta mubarra'an min kulli haybin.
Allahu.
Wa mislu ko xattu lam tara ayni wa mislu ko xattu lam talidi nisaay.
Wallahi.
Yow Yàlla dala bind rek, dafa mel ni daf la bind ba pare rek damm xalima nga bindaatu ci kaneen. Waaw, ndax yow ji mu sama bët musta gis ku mel ni yow rasulullahi, sama bët musu cee tegu, te jigéen dootu sukk jur ku mel ni Seyduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Moo tax itti am solo. Soxna Jaariyatulaay Buso, waajuru Sëriñ Tuubaa bi nga xamante ni dafa kóllërante ak soxna Maam Anta Mbàkke mi yaayu sëñ Maam Cheikh Anta.
Waaw.
Ñoo xaritoo woon, ajjuma ju jot ñu daje jàng alxuraan. Seen waxtaan mooy kii jël xaaju kaw bi, kii jël xaaju suuf bi, bu ñu xat moo ku ne dem.
Est-ce que
Maam Anta ñang moo dox soxna Jaara wutal ko Maam Mor Anta Sali.
Est-ce que
Ba mu ñëw këram, mu ni ko damaa bëgg nag ñu waat maag yow. Maam Anta ni ko man dama fay bëgg a jur ci kër gi ab jant.
Cey.
Sëñ Tuubaa ni ko kii maam soxna maam Jaara ni ko man dama fay bëgg a jur koo xam ni dana yëf àdduna.
Allahu akbar.
Waaw, maam Jaara da ko jëkk ni bu dul woon li ma jàng ci alxuraan, sunu borom ni baneen yonent dootu ñëw. Maa kaana Muhammad aba ahadin min rijaalikum walakin rasulillahi wa xaatimu nabiyyin. Bu dul woon loolu dinaa dogu ni dinaa fi am jurub yonent.
Allahu akbar.
Waaye jur na fa xaadimu rasul.
Waaw waaw.
Kon yitte moo ko may. Kon nit ñi bu ñu doyloo Sëriñ Tuubaay waaja.
Dëgg la.
Sëñ Tuubaay waaja, Cheikh Ibrahima waaja, Alaaji Maalik ay waaja, loolu picc yi naaw sax xam nañ ko.
Loolu de dëgg la.
Yow mi koy wax yaay kan? Yow la ñu bëgg a xam yow yaay kan.
Waaw, yow lañ bëgg nga doon waaja.
Loolu yow lañ bëgg nga doon waaja.
Loolu dëgg.
Loolu moo am solo.
Wallaay ndeysaan.
Waaye
ndeysaan.
Sëñ Babacar.
Waaw, jërëjëf.
Sëriñ Tuubaa bari na ñoo xam ni tey bu del si woon jamono danañ ko sori lool.
Loolu dëgg la.
Danañ jóge kapaaram.
Loolu dëgg la.
Ndax ñu ngi koy tuumaal loo xam ni nekku ca woon.
Sori na ko.
Góor ñi jigéen ñi jaxasoo mosu koo bëgg.
Dëgg la.
Bañ na ko ba fa jigéen ñi tudd dëkk barsàq la ko tudde woon. Kees yi mu defaroon, saa yi ñu gisee góor gu dem ca keesu jigéen ñi te amoo fa ndigal, keroog ngay génn kër gi.
Allahu akbar.
Ba tey Touba boo demee ci kër kilifa ya, bu añ bi jotee fa ko jigéen ñee te góor ñaay dem jëli ko andi ko séddale ko, waaye duñ gisante. Waaw.
Est-ce que
Kooku nag yar noonu njabootam ñuy def loolu.
est-ce que Wallaay.
Du woote ñuy tëgg ak a fecc. Góor ñi jigéen ñi jaxasoo.
Waaw wallaay Dëgg la, surtout léegi.
Ah, góor ñi jigéen ñi jaxasoo.
vraiment
Loola ku ko nekk nekkoo ci Sëriñ Bamba, Sëriñ Bamba nekkul ci yow.
Wallaay dëgg la, wallaay dëgg la.
Ci sa bakken nga nekk ak saytaan.
Dëgg la de.
Sëñ Touba diglewul tëgg, Sëñ Touba diglewul jaxasoo góor ak jigéen. Moom da daan bañ fu góor nekk bu fa jigéen dem, fu jigéen nekk bu fa góor nekk.
Dëgg la de.
Ni mu sante góor ñi jàngi noonu la sant jigéen ñi jàng. Xaj amu ci woon xàjjale, jaamu Yàlla ñoo ci yem. Kon kooku duñ ñëg ba jamono ñëw tey ñuy dajale ay góor ak i jigéen ñuy fecci.
Dëgg la de.
Benn waaye ci jamono yi sëñ Abdoulaat, benn jàngkat bu mag ci yoon wi dafa doon jàng dëkk ba mu jàng nag, sëñ Abdoulaat ñëw ci guddi gi nekk ci dëkk ba, ñu ni ko diw moo fi jàng. Sëñ Abdoulaat neen bu fi fanaanee du ma fi fanaan.
Allahu akbar.
Waaja dégg ko rek daw génn dëkk bi.
Maa la ko wax.
Parce que sëñ Babacar, xool alquran buy nettali yowmal xiyaam taxawaay ba na metti.
Wallaay.
Naan wa jaa rabbuka wal malaku safan safan wa ji a yawma isin bi jahannam.
Jahannam.
Waa ji di ko woy ci guddi gi moom naan wa jaa rabbuka wal malaku safan safan, góor ñi jigéen ñi ànd di fecc.
Di ko pëcc ko ak wax ji ni mu ragloo.
Xoolal wax ji ni mu ragloo. ak ni mu metti.
Dëgg la de. Dëgg la de.
Nga xam ni li sëñ Tuubaa naan isa arada jaahili an yanfahuka yatruka.
Wallaay dëgg la.
Nee na nit ku réer bu la bëggee jariñ day fekk li nga gën a bëgg mu dàq ko mu dem, fekk li nga gën a bañ mu xëccal la ko tegal ak sa wet. Waaw, yéen lañu Yàlla musal ci nit ku réer.
Jërëjëf Cheikh Moustapha, am na solo.
Wallaahi.
Vraiment émission bi am na solo. Te moom dépassé nañ lu bëree bëree bëri temps bi, mais nag waxtaan wee am solo moo tax.
Macha Allah. Ah, maa ngi jégalu.
Ñaareel ah noonu la baaxee, spécial la. Te waxtaan wi dafa jëriñ lool te da nga dugg ci fànn yu bare bare.
Alhamdulilah.
Gëm naa ne ni nga koy yaatalee amul ku ci munta gis boppam.
Alhamdulilah.
Ci fànn yépp.
Alhamdulilah.
Yal na Yàlla fay la yiw.
Amin, amin.
Li taxoon ñu amoon yaakaar ba wóolu la ngir waxtaan ak nit ñi ci lii, rëccu wuñu ko. Gis nañ ne xam-xam bi fa tabaarakallahu mate na ko, yitte ji tada tabaarakallahu. Te tey ci suba kese laa ko woo wax ko ko. Gis nga mu def ko yitte bi muy ñëw. Mu nga jógee ci ay émission am ca Touba TV, jógee fay émission direct ñëw fii. Daanaka moomu fi jiitu ndax beneen émission bu ñu doon enregistré. Loolu wane na sa yitte ci xam-xam ak sa dayo. Ñu ngi ñaan daara ja yal na gën a barkeel, yal na gën a kawe. Sànq bi mu koy wax dañ ko bañoon dagg, ñun ñii bokk nañ ci ñi jaar ci daaraam jooju jàngale fa. Ñaan Yàlla mu gën koo kaweel te gën koo yëkkati. Dama lay bàyyi rek nga def say kàddu yu mujj yi ngay tàggoo ak mbokku téléspectateurs yi la doon seetaan. Su dee am na tamit lu ñu fàtte woon a laaj te laajuñu ko, nga taxañaale ko benn yoon rek.
Incha Allah.
Ñu jox ko mbokk yi nag dig daje, ñaan Yàlla defal ñu màggalu jàmm. Dem ci jàmm, dellu si ci jàmm.
Amiin.
Lépp luñ fa ñaan Yàlla na ko Yàlla nangu.
Amiin.
Yàlla bu fa kenn loru, mbaa ku fa loru Yàlla na doon xisaab ci yow.
Amiin, amiin.
Waaw, bés yu dajaloo yu mel nii léegi-léeg du ñàkk loraange.
Mënta ñàkk, wallaay.
Mbaa bakkan bu ca des, mbaa alal ju yàqu. Waaye loolu Yàlla bu mu ca am.
Amiin, amiin.
Su demee ba amit, Yàlla na doon xisaab ci kim dal ba mu nekk laissez-passer ci moom.
Amiin.
Ci barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam.
Amiin.
Jërëjëf Cheikh Moustapha, ma bàyyi la nga.
Jërëjëf sëñ Babacar. Duñ def lu dul sant la rek.
Jërëjëf Cissé.
Gërëm la. Sant mbokki téléspectateur yépp. Di sant waa Malika. Di la ñaanal Yàlla defal la ndam ci liggéey bi.
Amiin waay.
Yaa ngi yaatal. Te ku yaatalul rek yaa ngi xatal.
Wallaay, wallaay, wallaay.
Di ñaanal Sénégal ñépp. Xam nga màggal murit moomatu ko.
Déedéet.
Xam nga lu baax ñépp a ko moom.
Wallaay dëgg la.
Barki démb rek la waa Moustarchidine yi di def seen safar.
Waaw, est-ce que.
Waa Ñaseen a ngi def seen safar.
Est-ce que.
Maanaam adduna bépp ngi safar.
ñépp Dañ koo bokk sëriñ bi.
Loolu nag sëñ bi, bu màggal ñëwee, dang boo demee Tiwaawoon, soppey Al Amin.
Wallaay.
Ñu ngay defi bernde ci gaa yi jaar foofa di dem Tiwaawoon, dem Tuuba.
wallaay Dem Tuuba.
At mu jot ñu taxawe ko.
Loolu dëgg la.
Loolu mooy Sénégal.
Wallaay dëgg la.
Loolu bu ko dara yàq.
Wallaay dëgg la.
Benn lañu.
Wallaay dëgg la.
Maam yi benn lañu.
Wallaay dëgg la.
Li diini ji benn la. Yàlla benn la, yonent bi benn li ñu boole moo ëpp li ñu tàqale.
Fuuf.
Kon boroom xam-xam yi nañu liggéey foofu.
Loolu dëgg la.
Te bañ di wax ngirub dërëm.
Wallaay dëgg la.
Nañu moytu ngir wax ngir parloo.
Wallaay dëgg la.
Nañu moytu war wax ngir lu neex ma Sàmba wala lu neex ma Demba.
Wallaay dëgg la.
Bu la ñëpp gërëmoon te Yàlla gërëmu la, amul njariñ.
Loolu dëgg la.
Bu la ñëpp mere woon te Yàlla gërëm la, du la wàññi dara.
Wallaay dëgg la.
Te sa wërsëg kenn mënu koo xañ ku dul Yàlla.
Déedéet.
Kon nañu bàyyi jaam ñi ak Yàlla, bu ñu atte kenn. Ku ne ci lu baax yal na ca sax, yal na ko ci Yàlla doole. Ku ne ci safaan bi, sëñ Babacar, nañ ko ñaanal, yal na ko ci Yàlla génne.
Amiin waay.
Ndax nit ñi kenn xamu leen.
Wallaay dëgg la.
Sëñ Tuubaa dañu inna rijaala sanadiqun muxallaqa.
Wallaahi.
Miftaahuha bimtihaanin. Lan la wax? Famtahin wasili. Nee na nit ñi koo gis kees la gu tëju.
Cey.
Bul ko tagg, bul ko xas, fekk jëflanteeg moom ba pare.
Ah, dëgg la.
Waaw.
Ndax lu nekk ngi ci biir.
Jëflanteeg moom ba pare.
Dëgg la.
Nga xam kees gi ay bonbon la defoon wala la xam. Waaw, nit ñi noonu lañ mel. Bu ko defee di sant waa Malika.
Jërëjëf.
Di sant njabootu Alaaji Xaadim Mbàkke.
Waaw, ndeysaan.
Sëñ Moustapha Bassirou.
Jërëjëf.
Di xalifa Alaaji Xaadim Mbàkke, sama sëriñ nga xam ni moom laa daan àndal. Ñuy waxtaan ci sëñ bi. Di sant bu baax sëñ Abdou Aziz Al Amin. Sëñ Moustapha Sy bu sëñ Abdou Aziz Al Amin di sama soppe.
Ndeysaan.
Di sama xarit.
Ndeysaan.
Di ko siyaar bu baax. Di siyaar mboolem xalifa yi nga xam ne ñu ngi ci réew mi. Di sant bu baax sëñ Bikaay Kunta bu Njaasaan, di sama soppe, di sama xarit. Sëñ Moustapha Silla bu Tayba, xalifa Tayba Marsasum. Dimanche passé rek la ñëwoon gane si ma, yendul ma Malika.
Est-ce que.
Di sant nag sama waa kër ak waa daara ja ak ñëpp fa musa jaar ñëpp, sëñ Babacar, comme ni nga ko waxee.
Wallaay dëgg la, wallaay.
Ñu ngi ca daara ja ba tey.
Wallaay dëgg la.
Jiite benn association bu ñuy wax ADDK.
Est-ce que.
Association de daara département de Kër Massar.
Ok.
Loolu itam Yàlla def na ñu ngi koy jiital di ko doxal ci département Kër Massar.
Waaw, loolu war nañ cee ñëw sax beneen yoon.
Loolu war nañ ci ñëw beneen yoon.
Dinañ ci ñëw beneen Bis bu ñuy waxtaanee daara ji dina ñëw ci association boobu.
mu nekk te mu boppam. Ci association boobu, macha Allah. Ñu ngi ciy yëngu. Nekkit ci wàllu imam yi itam. Di ca góorgóorlu ca Malika ak ci département ba. Département ba ñoo yore wàllu relation extérieure.
Macha Allah.
Alaaji Malick ñu ngi jiite ko. Moom ñu ngi koy nuyu di ko siyaara. Di sant soppe yeeg Am di jàmm yépp daal. Di jéggulu borom xam-xam yi.
Wallaay ndeysaan.
Lépp luñ ci juum rek ñu ngi koy jéggulu. Lu ci jub Yàlla la.
Macha
Lu ci juum ci ñun ñii la, sunu ñàkk xam-xam ak sunu matadi. Waaye du sunu yéene. Sunu yéene moo doon wax luy jariñ nit ñi. Ndax nit ñi, Yàlla moo leen moom. Booy wax ak nit ñi, wax leen lu rafet. Boo ko mënul nga noppi.
Wallaay dëgg la.
Alquran dañuy wa quulu li naasi Husna.
husna.
Moo nekkoon te mu gàmmu daaw jéeg wala daaw. Booy wax ak nit ñi, wax leen lu rafet.
Rafet, wallaay.
Yonent bi salaa salaam dani sooy wax, waxal lu baax. Su lu baax jeexee, noppi. Waaw, man kaana yuminu billahi wal yawmil axiri falyaqul xayran aw liyasmut.
aw
Booy wax, waxal lu baax, waaye bu lu baax jeexee nag, soo bëggee continuer rek, da ngay yàq. te Yàq baaxul.
Loolu dëgg la. Loolu dëgg la.
Kon ñu ngi jéggulu ñëpp.
Jërëjëf.
Di jox ñëpp daje beneen yoon.
Macha Allah.
Asaw billahi tawfiq, wasalaamu aleykum wa rahmatullah.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Jërëjëf imam Moustapha Cissé dëkk Maliko, ñi ngi koy jaajëfal bu baax. Ni ñu ko waxee woon léegi, am nañu satisfaction lool ci jataay bi. Ko gis ni mu waxtaanee, xam ne yéene la waxtaanee. Ñu ñaanal ko Yàlla, Yàlla guddal fanam, Yàlla yokk wér gi. Tabaarakallahu, benn yàq amu ci, lépp rafet na, jaar na yoon. Ñu ngi ñaan Yàlla may nu yeneen i jataay, incha Allah dina gën a yaatu, ndax daara dafa sakkan te liñ ci mën a waxtaanee dafa bëri. Kan ma jaajëfal Serigne Fallou Gumbala mi nekkoon ci xarala gi, jaajëfal Baye Assane Mesere mi ko doon wéttalee. Ñu jox leen dig daje semaine bii di ñëw, incha Allah. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu.
ألف باء تاء ثاء جيم حاء خاء دال ذال راء زاي سين شين صاد ضاد طاء زاء عين غين فاء قاف كاف لام ميم نون هاء واو ياء. Lii mooy xuruful hijaa.